Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokk yi di nu bàyyi xel ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq, di rafetlu seen ànd ak ñun ci 103.5, di 103.5 ci bande FM bi. Internet bi www.sunufm.com ak www.a2itv.net, YouTube UCAB TV live. Pape Sayer Mbaye ci àddukaay beeg machine bi, yéen askan wi ci déglu bi, seen jotaay bi di li ñuy waxtaane. Li ñuy waxtaane di jotaay bu UCAB da leen ko tànnal altine, talaata, àllarba ak gaawu 10h30 jàpp 11h30, ñu ci waxtaane dëkk bi ak ñi ci dëkk bi. Lépp luy jàppandal nekkin wi, waaye lépp luy wormaal dëkk bi, ñu ci laayante biir. Altine ak talaata nag ñuy faral di indi ay thème di ko waxtaane. Àllarba gaaw ñu yaatal jotaay bi, di leen bàyyee kàddu gi. Kenn ku ci ne ñu koy bax mu xool fa ko soob mu rafet, mu àddu ca, ñu ànd ci ak moom. Tey la talaata, 25 fan ci weeru tubaab di weeru mars atum 2025, dëppoo ak 24 fan ci weeru wolof di koor ci atum 1446 ci gàddaay gi. Waxtu wi ñu ngi ci 10h41, 10 waxtu ci suba, 41 simili moo boot ci kawam. Ñu leen di nuyuwaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Kenn ku ci nekk rek ñu koy baax mu xool fa koy soob mu ànd caag moom. Àllarba ak samedi kon lañu koy def, waaye tey talaata ak altine démb, li leen ko waxee léegi, dañoo baaxoo di indi ay thème ñu koy waxtaanee. Waaye xam ngeen ni léeg-léeg itam ñu am ay jotaay yu dañ ci dalal aw gan ñuy waxtaanee ci barab wala kuréel yi nga xam ne kon ca la nu nekk. Tey ji nag ñuy séentu gan, mi ngi ci yoon wi, xam naa ñàkkul soreetul ngir mu egsi. Directeur général bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, docteur Makhtar Lo, incha Allah moom lañ fas yéene dalal fii. Moom xam ngeen ne Yàlla dafa dogal ci ndajeem conseil des ministres bi ñu doon def bi àllarba bi paas, àllarba bële ca la njiitu réew mi jëlub dogal indi fi keneen mu fas yéene ko fee wuutu. Waaye diir bi mu fi nekkee itam nag ñàkkul ay liggéey yu def na ko fi, ndax bokk na ca lu jëm ci taax mu mag ma nga xam ne ma nga foofee ca l'hôpital ba ñu defaroon ko daanaka at a ngi nii, ñu ci bëri bëri sax nag doon ci samp ay laaj ci lu tax boobaak léegi mënuñu koo dalloo. Loolu yëpp incha Allah lu jëm ci wàllug liggéey ba dinañu ci leeral, waaye itam defu xayma ci l'hôpital bi, taxawaay bi. Docteur egsi na, ni ma leen ko waxee woon, docteur Makhtar Lo moom mooy directeur général bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Ñu fas yéene rek kon seq jotaay ci niñ leen ko waxe woon sànq, liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci l'hôpital bi bi mu fi ñëwee ak léegi. Junj naa leen léegi ne leen ci conseil des ministres bële nga xam ne du bii jàll mais beneen ba ca ginnaaw, ci le décret présidentiel fas yéene fee indi keneen koo xam ne moo koy fas yéene wuutu ci l'hôpital bi. Waaye bu weesoo loolu itam am na liggéey yu def na ko fi, mu doon liggéey yu am solo. Wax naa leen ni bâtiment bi nga xam ni dëkk bi soxla woon nañu ko lool boobaak léegi, muy bâtiment R+5 bi nga xam ni def na ci ay jéego, fexe fexe daal ak lu mu tàggatémbe woon ba lijjanti ko ba sax ñu fas yéene tàmbali liggéey bi. Loolu yëpp danañu ko leeralal. Waaye wax naa leen sànq itam benn unité de néonatologie boo xam ne itam lijjanti na ba defar ko fi, mu doon ci ay réalisation yoo xam ne am na yeneen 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 yoo xam ne yëpp xëy na danañu ko gën a leeralal, ñu gën koo mën a bàyyi xel ci taxawaay bi nga xam ne kon def na ko fi. Kon xam naa rek dañu koy jox kàddu gi, su ko defee Mu nuyoo ak mbokk yi, ñu ànd ak moom. Kon docteur, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Kon dañ lay jox rek nga nuyoo ak mbokk yi, su ko defee ñu tàmbali waxtaan yi. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Pape Saer Mbaye. Ñoo ngi nuyu yéen waa rajo UCAB FM, di leen jaajëfal, di nuyu itam auditeurs yi nga xam ni ñoom ñoo safoo rajo UCAB FM di ko déglu fépp ci àdduna bi. Di leen di siyaare, di jiital tam ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne naalal na ko maamam ji, sama borom dimbali ko ba mu àggale ko ak jàmm te ànd ko ak taalibe yi. Jërëjëf.
Jërëjëf docteur. Kon mu ngoo ko docteur Makhtar Lo, mooy directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Docteur, tey ñu fas yéene waxtaanee hôpital bi, waaye itam bu ñu waxee hôpital bi danañ wax yow sa taxawaay ba nga fi dikkee ak léegi, li nga ci jot a def, fi nga ci jot a jaar, waaye itam taax mi nga xam ne wax naa ko léegi, R+5 bu dëkk bi soxloon na ko lool, liggéey bi itam yàggoon lool, nga def ci jéego ba xëy na yu bëri sotti na ci ba ñu war koo dalloo. Tey boo ñu doon fàttali rek yow say jaar-jaar, yow yaay kan, say jaar-jaar pour ñiy dégg mën a gën a comprendre rek sëñ Makhtar Lo mi mooy kan ak ni nga def ba egg si Touba, kañ nga ñëw Touba.
Waaw, man maa ngi tudd docteur Makhtar Lo, nekk docteur en médecine ba noppi teg ci nekk chirurgien orthopédiste traumatologue. Loolu mooy docteur boo xam ne bi day yëngatu ci wàllu ay yax ak ay damm-damm. Loolu mooy spécialité bi nga xam ni mooy technique bi. Ba tey ñu ba noppi ñu teg ci itam nekk gestionnaire hospitalier. Loolu mu nekk beneen spécialité boo xam ne bii ci wàllu administration la, mooy njàng bi nga xam ne moom ngay jàng pour ni ñuy doxalee hôpital. Ci wàllu jaar-jaar ba ñu génnee faculté de médecine, sunu poste bu njëkk a liggéeyee mooy hôpital régional de Saint-Louis.
Ndar nga njëkk a dem.
Waaw, boobu def nañ fa 7 at.
7 at.
Di fa liggéey liggéeyu chirurgien orthopédiste traumatologue. Maanaam nga saytu damm-damm yi ak lépp loo xam ne bii ay feebar la jëm ci wàllu yax ci Ndar ak li ko wër. Moom lañ fa doon liggéey, muy chirurgien orthopédiste traumatologue. Donc accident yi ak feebar yi nga xamante ni daal ay yax ak yax yu dëng yeeg yooyu yëpp. Ci yooyu lañ doon liggéey hôpital régional bu Saint-Louis 2002 ba 2008.
2008.
Ginnaaw ba ñu jógee Saint-Louis dem Tëngéej.
Tëngéej.
Hôpital Youssou Mbargane. Foofu def nañ fa daanaka lu mat at.
At.
Jamono yooyu nekkagul woon hôpital. Jamono yooyu centre de santé la, ndax 2009 la woon. Ginnaaw bi lañ jël décret def ko hôpital de niveau 1. Bi ñu jógee foofu itam, bañ fa demee Tëngéej, dañ doon liggéey liggéeyu chirurgien orthopédiste, maanaam lañ doon liggéeyee hôpital régional bu Saint-Louis. Moom lañ doon liggéeyee ca hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej. Ndax jamono yooyu foofu Tëngéej li muy jege jege Dakar, amul woon fu ñu mën a faje ay damm-damm. Ba tax na bi ñu ñëwee foofu tam doon nañ commencé di jéem a yëngatu ci ñi nga xam ne dañu am ay fracture wala ñi am ay problème ci wàllu yax wala ci wàllu ndigg ak lu mel ni ay articulation. Bañ fa defee lu jege at, ci lañ fa jógee ñëw hôpital Matlaboul Fawzeyni, toujours en tant que chirurgien. Donc 2010 ba 2012. Nekkoon nañ fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, doon fi liggéey liggéeyu chirurgien. Maanaam di yëngatu ci wàllu faj damm-damm yi ak yax yi nga xam ne moom mooy am ay problème. Ginnaaw bi ci lañ jógee Touba delluwaat Dakar, CESAC. Mooy université ak centre ba nga xam ne fa la ñuy jàngalee wàllu management. Ñu jàng fa li ñuy wax gestion des services de santé.
Maanaam nu ñuy jiitee foofu.
Waaw, nan la ñuy yoree ak nan la ñuy doxalee hôpital ak loolu mooy li ñu doon jàng foofu CESAC. Def nañ ko lu mat daanaka lu mat at. Ginnaaw bi ñu dellusiwaat hôpital Matlaboul Fawzeyni, doon fa continuer liggéey liggéeyu chirurgien. Ba juin 2012. Ci lañ ñu door a tabb directeur hôpital Magatte Lô bu Linguère.
Linguère nga dem.
Waaw, mois de juin 2012. Bi ñu demee hôpital Magatte Lô bu Linguère, ñu dem fa, jamono yooyu hôpital bi amul woon chirurgien.
Ma boole liggéeyu directeur bi ak liggéeyu chirurgien bi.
Chirurgien mooy kuy opéré.
Waaw, di opérer. Maanaam malade yi fa nekkoon foofu, ñu doon leen évacuer Touba wala ñu doon évacuer Louga. Bi ma ñëwee foofu en tant que directeur, ci la loolu dakk. Ñuy commencé di leen opérer. Ba pare liggéeyaale aussi liggéeyu directeur bi. Def nañ ko lu mat 2 at ak genn wàll.
Nga boole nekk directeur.
Waaw, nekk directeur ba pare nekk aussi chirurgien bi, di opérer damm-damm yi ak di opérer aussi biir yi.
waaye bu ñu war a opérer
Maanaam urgence yi nga xam ne daan jóge foofu, ñu koy yeb ci ambulance, muy ñëw Touba wala muy ñëw kii. Bi ma ñëwee foofu ci loolu dakk. Te itam bañ ko defee, am na jeexital bu mag bu mu am ci hôpital bi, ndaxte daa seen koom-koom ak seen ay am-am dafa yokk.
Day yokk, waaw.
Ndaxte malade yooyu daan dem, dematuñu woon, dañoo mujjoon toog.
Liñ doon fay ci Touba wala ñu koy fay Louga,
ñu ko fay Louga, léegi foofu lañ ko doon fayee. Su ko defee daal di suqale hôpital bi ci saasa, ba nga xam ni problème yu bari yi fa nekkoon, mujjoon nañ ko mën a lijjanti ci xaalisu hôpital bi nga xam ne moom lañu liggéey foofu ci biir hôpital bi. Ñu def ko 2 at ak genn wàll. Après ci la ma président yóbbu hôpital régional bu Louga.
Louga.
Waaw, bële hôpital départemental la woon. Bii moom nekk hôpital régional.
Mooy gën a mag.
Mooy hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Boobu tam mars 2015.
2015.
Ci lañ fa demoon nekk fa directeur. Ñu liggéey fa 4 at yoo xam ne bii def nañ ko fa ci hôpital régional bu Louga Amadou Sakhir Mbaye. Foofu tam suñu borom suturaal ñu ba ñu fexe ba liggéey fa liggéey boo xam ne yokk na doxalin hôpital bi. Ndaxte booy xool ci am-amu hôpital bi, maanaam bu doon 10 la, yokk nañ ci 8. Maanaam bu ñu ko fekkee mu nekkoon 10. Fekk nañ ba yóbbu ko 18 ci am-am bi nga xam ne moom la hôpital Amadou Sakhir Mbaye amoon 2015 ba 2019. Foofu itam doon nañ fa def ay activités yoo xam ne bii day jëm ci léeg-léeg wàllu chirurgie. Parce que léeg-léeg ki nga xam ne moo yoroon affaire dam-dam yi, liggéey bi daana ko jat léeg-léeg ba nga xam te ni man damay wàcc sol sama blouse, ñëw di ko jàppale ci wàllu consultation wala ci wàllu urgence yi nga xam ne ñooy ñëw foofu ci biir hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Bi ñu fa defee 4 at, ci la ñu fa jëlee, indi ñu hôpital Matlaboul Fawzeyni, muy tombeek mois de février 2019.
2019.
Waaw, ci lañ ñëwoon fii. Le 11 février 2019 ci lañ ñëwoon fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni en tant que directeur.
Kon mën nañoo wax ne 6 at defaat.
Mën nañu wax ne léegi boo ko dee xayma boobaak léegi mën na 6 at.
Mooy sa ñetteelu ñëw Touba itam nag.
Boobu mu nekk donc sama ñaareel yoon bu mu ñëwaat Touba.
Ndax fi nga njëkkoon a tàmbalee.
donc hôpital Matlaboul Fawzeyni Waaw, ñëw naa fi liggéey fi ñaari yoon.
Dem nga jànge ji.
Waaw.
Ñëwaat, kon bii mooy ñetteelu yoon boo xam ne kon yaa ngi Touba.
Waaw, mooy ñetteelu yoon moo xam ne ñëw nañ ko Touba. Donc liggéey nañ fi en tant que chirurgien. Liggéey fi itam en tant que gestionnaire hospitalier, muy en tant que directeur d'hôpital. Liggéey nañ ko fii ci hôpital bi. Léegi fii itam, bi ñu fi defee 6 at tam, xam naa nañ ci yegsiwaat ci biir waxtaan wi. Am na ay jéego yoo xam ne bi suñu borom suturaal nañu ba ñu def ko fi.
Incha Allah.
Yaakaar naa tamit loolu buñ ko waxtaanee xëy na ñu bëri
Dinañ ci dikk léegi. Kon kooku moom mooy docteur Makhtar Lo mi nga xam ne moom mooy directeur général bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Loolu lu am solo la. Ginnaaw bi nga fi jaaree dem dikkaat, bi nga dikkee dikk bu mujj bi nga xam ne da ngaa ñëw nekk directeur général bi, yore ko, jiite hôpital bi ci gàttal ni ñu koy faral di waxee ñun. Hôpital bi nan, ban situation nga ko fekkoon jamono jooju noonu?
Waaw, bi ñuy ñëw ci hôpital bi 2019, fekk na hôpital bi am 14 at. Ndaxte hôpital bi tey la am 20 at bi ñu ko inauguré ak léegi.
Tey.
Ancien président de la République, maître Abdoulaye Wade, moo ko inauguré woon le 25 mars 2005.
Bis ni tey.
Tey le 25 mars 2025. Donc tey hôpital bi am na ñaar.
20 at hôpital Matlaboul Fawzeyni am na ko tey.
Fonctionné, waaw. Bi may ñëw, 6 at ci ginnaaw, fekk na mu fonctionné 14 at. Ñeenti directeur jiitu mu fi. Ki ci njëkk mooy Fallou Diop.
Fallou Diop.
Waaw, naa ñu bëri xam nañ ko, dëkkee Ndiarème. Am na ku ñuy wax tam Mamadou Sow, ak docteur Seydina Ababacar Diouf, ak docteur Ahmadou Guèye Diouf. Ñeent ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, bay nga sa waar ci hôpital bi pour mu mën a jëm kanam. Ndaxte hôpital bi dafa nekk hôpital boo xam ne bii li koy wutaleeg yeneen hôpital yi mooy hôpital la boo xam ne moom donc mooy hôpital ci biir Sénégal bu askan wi ak murid yi boole seen aw ñàkk tabax ko. Yeneen yi état moo koy def jébbale ko population bi. Waaye bii askan wi seen bopp Ñoom ñoo xool fi na bërëb fajukaay bu gën a mag, ñu laxasaayu kenn ku ci nekk ci àdduna bi dajale saw ñaq ñu defar ko.
ñoo ko defar seen bopp. jox nguur mu yokk
Daa koy jébbal Serigne Saliou, mu xam ni lii état moo ko mën a yor, Mu jébbal ko état. Président de la République ba woon, maître Abdoulaye Wade. Léegi nag ñoom ñeent ñëpp, kenn ku ci nekk bàyyi nga ci sa waar li nga ci mënoon def, def nga ko, muy ñeent directeurs yooyu ma lim. Donc bi may ñëw, man maa ngi wutu ki nga xam ne mooy docteur Ahmadou Guèye Diouf, nga xam ne maa ngi moom daanaka ñoo bokk lépp. Ndaxte ñoo bokkoon di jàng njàngum médecine, bokkoon di jàng njàngum chirurgie bi ngay wax nii, bokkoon tam di jàngaat affaire CESAC, muy affaire gestion des services de santé ak gestion hospitalière. Loolu ñoo bokkoon di ko def Dakar, muy Centre africain des études supérieures en gestion. Mu xar ci tànk tubéyam. Bi mu fi jógee moom docteur boobu Amadou Guèye Diouf, am na naal yu mu fi bàyyi woon yoo xam ne bi bâtiment bi ngay wax ni ci la bokkoon. Ndaxte dañoo seetu woon ni hôpital bi li mu gàddu ci ay nit yu war a ñëw di fi faju si ak bâtiment yi fi nekk, laaj na ñu xool nuñ ko mën a yokki. Parce que lal yi day néew, parce que 200 lal kese moo nekk ci hôpital bi. Te population bi koy fréquenté ak ñi nga xam ne ñooy wër Touba di ko fi fréquenté ëpp nañ million. Kon nag bis bu Yàlla sàkk am na service yoo xam ne boo ko xoolee seen malade yi fay nekk, lal yi fa nekk day fees ba weesu ba ñuy boole ay ñaar nit ci ay lal yu dem noonu. Soo jëlee fu mel ni urgence wala nga jël fu mel ni maternité, maanaam taux d'occupation, maanaam ñaata nit ñoo fi nekk ci lal yi par bis, toujours day weesu 100 %. Maanaam tey boo amee 100 lal, di nga am lu mat 120 wala 130 malade yi ñoo taxaw soxla lal yooyu. Ba tax dañuy dankali ko foofu. Loolu moo waraloon ñu ne léegi il faut ñu def ay pexe pour mën a suqali waat loolu, jéem a xool nu ñu mën a yokkee lal yi. Moo tax ñu amoon xalaatu def projet boobu. Service chirurgie itam, fi mu nekkoon ak bloc opératoire ak réanimation, ba mooy bâtiment bi njëkk a tabax ci hôpital bi. Mu nekkoon bâtiment boo xam ne bii demoon na ba mujj di wane ay jafe-jafe ci wàllu màggataay ak yu demee noonu. Bay am sax ñu doon xalaat naan dañ ko war a daaneel ak yu demee noonu. Finalement état bi daal di jël décision avec le FONSIS, ñu ne léegi nañ jéem a xool ci fi nekkoon espace vert hôpital bi, muy gazon bi. Ñu tabax fa bâtiment boo xam ne day nekk juróomi étage.
Mooy R+5 bi ñuy wax.
R+5 bi ñuy wax nii. Su ko defee loolu, suñ ko defee dina mën a jël service chirurgie, jël service bloc opératoire, jël service maternité, jël sam service réanimation. Donc ñeent yooyu bu ñu toxoo foofu, xaj na lal yi dina gën a bari. Su ko defee itam paj mi dina gën a jaar yoon. Loolu bokk na ci naal yi nga xam ne moom.
Yow projet boobu da nga ko fa fekk yow?
Waaw, damaa ñëw fekk ñu tàmbali di gas fondation bi. Ndax defoon nañu Waaw, fondation bi lañ fekkee.
Yow fondation bi nga fekk yow.
Ñu ko tàmbali di jëm a gas fondation bi en janvier 2019. Am na tam service dialyse boo xam ne bi dañ ne woon tam dañ ko fiy tabax. Parce que bu njëkk ba, maanaam ba 2019, dialyse juróom-ñetti lal kese la service bi amoon si ñu mën def dialyse. Te loolu tam day loomaate ak ñi nga xam ne ñooy soxla dialyse ci biir dëkk bi. Parce que daanaka liste d'attente bi, maanaam ñi taxaw di xaar pour leen dialyse, ëpp nañ 200.
Ñi xaar,
Te yow boo yoree lu juróom-ñetti lal, day nekk loo xam ne Lu tuuti lay doon.
200 soxla ko da war a xaar.
Loolu moo taxoon tam ñu ne il faut ñu am service dialyse bu mag. Loolu bokk na tam ci naal yi nga xam ne ki ma fi wut moom bàyyi woon na ko fi. Te itam service pédiatrie. Mu nekkoon tam service boo xam ne bi moom itam li dal waa urgence, dal waa maternité ci wàllu ay malades yu bari, lal yi néew, moo dal tam service pédiatrie.
Mooy fi ñuy faje xale yi.
Waaw, fi ñuy faje xale yi. Donc ñett yooyu nekk na ñetti projet yoo xam ne bi ñuy tàmbali di ñëw, yooyu dafa nekkoon ay
Fi nga ko fekkoon yow daal, ñu naal ko.
Ñun nu ñu mën a fexe ba loolu mën a nekk lu ñu jëmmal, lu antu ba malade yi mën koo jëfandikoo.
Jëmmal ko.
Waaw, kon nag bi ñuy ñëw, problème mu lal ci biir hôpital bi nekkoon na problème.
Lal yi doyul woon.
Waaw, mais problème aussi yenn spécialité yi. Maanaam tey am na ci yenn spécialité yu mel ni ay neurologie wala ay neurochirurgie.
Mooy luy faj lan? Comme
Waaw, wala neurologie mooy ñiy faj affaire sidit.
Waaw, sidit, wàllu
Comme ñi am paralysie ak demee noonu. Neurochirurgie aussi mooy ñiy opéré. Opéré bu jëm ci wàllu sidit. Am na aussi li ñuy wax anapath, maanaam ku ñu opéré ba noppi, cër bi ñuy la opéré, boo amee lu ñu ci dindi war ko yóbbu ci analyse laboratoire, da nga daan dem ba Dakar pour ñu mën koo xool. Kooku dem dafay manqué woon, amuñu woon ci biir hôpital bi.
Am na fi léegi.
Waaw, léegi itam loolu am na fi. Am na aussi service bu gastro-entérologie, mooy ñi nga xam ne dañuy def affaire biir.
Ci wàllu lekk yi.
Waaw, lekk yeeg yooyu, ñi nga xam ne boo amee war a def fibroscopie, ñu war jël raccord dugal ko sa biir bi pour xool ndax am na góom ci wàllu ulcère wala yu demee noonu. Loolu tam dafay nekkoon loo xam ne dafay xawoon tumuranke. Ci yenn docteurs yi aussi ñiy faj, xaj na boo xoolee yenn spécialité yu mel ni ay cardiologie, kenn moo fi nekkoon ak yooyu.
Mooy ñuy faj xol.
Xool, waaw, maanaam benn médecin lay doon nga xam ne moom day liggéey.
Mooy wër ñëpp.
Waaw, pour ñëpp.
Maanaam population.
Kenn nit rek ci ñu war a fay wàllu xol.
kenn mooy nekk waaw Bëgg a faj loolu yëpp day xaw a doy waar. Ba nga xam ne itam la doon laaj ñu fexe ba ñu doubler médecins yooyu, ñu nekk ñaar wala ñett. Loolu tam nekkoon na ay jafe-jafe yoo xam ne bii dañu tax ba li ñu bëgg a jël ci ay malade pour mën leen a faj, xëy na du demee noonu. Boo demee ci wàllu ORL tam, ñuy faj affaire put, loolu tam kenn moo fi nekkoon. Ñu bëgg a fexe aussi, fexe waroon a am yitte yi, fexe ba yokk ñi nga xam ne ñooy faj ci wàllu woowu, su ko defee faj mi gën a yaatu. Loolu nekk na ay situation yoo xam ne bii, ay gàllankoor yoo xam ne bii nekkoon na ci biir hôpital bi. Te bu ñu la nommé ni la yaay directeur bi, dina lu séntu ci yow nga jëm a fexe ba def ay pexe noo mën a yeggalee naal yooyu ak noo mën a aussi fexe ba yàq li faj mi ba mu gën a yaatu, ba mën a gën a law ci askan wi, ba ñu gën a bari ci askan wi gën cee mën a gis seen bopp.
Bi nga ñëwee, yooyu nga fi lim yëpp ne yu ñu naaloon la, yenn yi doon ay jafe-jafe. Instant bi def nga fi 6 at, xëy na balaa yàgg keneen dina fi ñëw, ndax décret indi na fi keneen koo xam moo la war a wuutu. Tey boo ci doon def xayma ci li nga fi fekkoon, ndax solutionné nga ko?
Waaw, am na ay jéego yu ñu ci def. Ndaxte li ñuy def, maanaam booy tàmbali, da ngay def li ñuy wax analyse situationnelle wala état des lieux.
Da ngay jàngat yëf yi, xool.
Da ngay jàngat li nga xam ni moom nga fi fekk. Nga xayma tam li nga xam ni moom nga fi fekk ci wàllu paj mi ñuy faj, ak ci wàllu koppar yi, ak ci wàllu maanaam investissement yi. Maanaam li nga xam ne moom ngay jël, mu nekk loo xam ne da nga koy jël def ko ci hôpital, mu nekk luy yàgg. Ak li nga xam ne mooy fonctionnement, maanaam nit ñi ngay fay pour ñu liggéey, ak garab yi nga xam ne moom ngay jënd, ak réactif yi pour mën a def sa liggéey, ak aussi li jëm ci wàllu restauration wala ay nettoiement wala gardiennage. Yooyu yëpp dafa nekk ay dépenses yoo xam ne bii ak ay mbir yoo xam ne bii yow soo ñëwee da ngay natt fi mu toll. Su ko defee, boo ko nattee fi mu toll, nga door a tàmbali foofu nag. At mu jot nga defaat xayma, at mu jot nga def xayma. Li ma mën a wax ci tënk mooy bi ñu boolee 6 at yi, natt li ñu fi fekkoon ci tàmbali bi ak fi muy yegg léegi, mën nañoo wax ni ci wàllu faj mi, maanaam consultation yi, ñiy ñëw di faju si, ñu leen di consulter, ñu delluwaat seen kër, jóge na 106 000 dem ba 120 000.
106 000.
Waaw.
Ba 120 000, 120 000.
Bu dee ci consultant yi, jóge na 60 000 dem ba 70 000.
60 000 dem ba 70 000.
Waaw, bu dee aussi ñi nga xam ne ay malades yi ñuy entré la, ñu leen di admettre ci biir hôpital bi, jóge na
Maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëw faju ci nekk, ñu entré leen ci biir hôpital bi nekk.
Waaw, 14 000 ba 17 000.
14 000 ba 17 000.
Waaw, seet nañ tam ñi nga xam ne ñoom lañ doon évacuer. Maanaam bu njëkk ba, comme médecin yooyu ma doon wax amuñu fi woon. Scanner sax, léeg-léeg dañ ko daan yóbbu ba Thiès di ko defi foofu, ndax amuñu woon médecin radiologue. Léegi évacuation sanitaire yi jóge na 64. Dem ba 13.
Maanaam Maanaam ki nga xam ne da doon ñëw ci hôpital Fawzeyni di faju ji, ñu ne ko lii kat war nañ la ko faj waaye amu fi, demal hôpital sàngam.
Wàññeeku na.
Loola kon wàññeeku na moom.
Waaw, loolu jóge na ci 64. Ñëw ba ci léegi 13 nit ci at mi. Ñoom ñooy jóge fii.
Bu 64 doon dem. Léegi 14 rek ñoom ñooy dem.
13 Kese ñoom ñooy dem léegi, ñooy dem, ñu évacuer leen. Bu dee taux de mortalité bi, maanaam ñi nga xam ñooy faatu ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Parce que boo jëlee 100 malade, bi may tàmbali boobu juróomi malade ñoo doon wàcc liggéey ci 100 boo jël.
100 yu ñëw daal, juróomi moom dañuy wàcc liggéey.
Waaw, léegi ñeent moo ciy wàcc léegi, maanaam jógee na 5 dem ba 4.
Wàññeeku na benn.
Loolu tam am na bu mu wàññeeku. Boo demee ci fi ñuy wax radiologie, maanaam fi ñuy def imagerie médicale, foofu tam rajo yi jóge na 15 000 dem ba 17 000.
15 000 la woon, léegi dem na 17 000.
Waaw, rajo yi nga xam ne ay rajo simple la. Bu dee rajo avec préparation, mooy genre rajo yi nga xam ne dañ lay di solal ay defal ay yooyu naan.
Dañ koy waajal daal.
Butit yi mën a feeñ ak yooyu. Wala ci weeru kii, maanaam cër yi nga xam ne mooy yor gaanuwaay bi mën a feeñ. Yooyu itam jóge na 580 dem ba 1020.
880 dem ba 1200.
Waaw, bu dee échographie yi jóge na ci 4000 dem ba 7000.
Junni ñaar fukk. Waaw, jóge na 4000 dem ba 7000.
Waaw, scanner yi itam 1200 lañ doon def par at.
1200.
Léegi mi ngi ci 5000.
5000 léegi.
Waaw, daanaka mi ngi ci 5000 léegi. Électrocardiogramme mooy rajo yi nga xam ne rajo xol la. 3000 la woon, jóge dem ba ci 5000.
3000 dem ba 5000.
Boo demee ci banque de sang, ci laboratoire, maanaam fi ñuy defee analyse yi, foofu tam Analyse yi ñuy wax biochimie, mi ngi woon ci 56 000, léegi mi ngi ci 80 000.
56,000, léegi mu ci 80,000 léegi.
Waaw, noonu la demee tam ci wàllu hématologie, ci wàllu sérologie ak bactériologie ak parasitologie.
Barab boo ci xool daal yokkute moom moo am ci lañ.
Analyse yi nga xam ne moom la ñuy def Waaw, ci biir laboratoire bi nga xam ay xeeti analyse yu bokkul la. Benn bu ci nekk tam boo xoolee daanaka yokk na lu mat, boo ko xaajee ñetti xaaj, am na benn xaaj bu ci yokk ci li ñu doon def ci li 2018 bi. Boo demee banque de sang, maanaam mooy bërëb bi ñuy joxee deret.
Deret, waaw.
6600 poches moo fi nekkoon ci 2018.
6,000 juróom.
Léegi dem na léegi ba 9300 poches.
juróom benn téeméer. Ñaata?
9300.
9000.
Waaw.
Ak ñetti téeméer.
Ay poches deret yoo xam ne bii dañ koy waajal, préparer ko, jële ko si askan wi, ñëw traité ko, def ko ni mu war a mel, segg ko ba mu normal, ñu koy jox ay malade, di ko jox ay hôpital yi nga xam ne ñoo ñu wër. Bu dee ci wàllu maternité, loolu itam am na jeexital, ndaxte naissance yi 4000 la woon par at. Léegi mi ngi ci 5000.
Ñeenti junne fa doon Gane jamono, ñaata léegi?
5000.
5000.
Waaw. ci ñoo xam ne ay xale yu judd la ci biir maternité bi.
Maanaam junni yokku na.
Ñii ñuy opéré césarienne. Bi ñu fi ñëw 1500 la woon, léegi mi ngi ci 2200.
1500, ñaata léegi?
2200 césarienne.
Ñaar te 2200.
2024 bi. Foofu tam kon am na yokkute.
Yokkute.
Bu dee ci bloc opératoire bi ñuy opéré, 2018, 4500 ci la toll woon à peu près.
Maanaam 4500.
Léegi mi ngi ci 6700.
6700 léegi.
Ci 2024 bi. Ay malade, maanaam 6,000 malade ak juróom-ñaari téeméer dañu opéré na leen ci 2024 bi ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni.
ak juróom-ñaari
Bu dee dialyse yi, maanaam ñi am fa feebaru roño, 4200 la woon 2018.
Maanaam 4200 la woon léegi.
Léegi ñu ngi ci 8700.
8700.
Juróom-ñaar téeméer ci ay malade ñu ngi leen defal dialyse ci atum 2024.
Mooy ñun ni ñu koy waxee ñun suñu langage rek, ñiy raxas deret.
Waaw.
Ñi dem ñu raxas leen seen deret.
Léegi kon loolu tam day wane ni am na yokkute ci wàllu faj yi ñuy faj yëpp ci biir hôpital bi. Service boo ci dem, maanaam li mu daan liggéey, liggéey boobu yokk na.
Yokkute am na
Loolu tam am na jeexital ci wàllu koppar yi, ndaxte aussi liggéey bi day jur ay koppar yoo xam ne dañ koy delloowaat ci biir hôpital bi. Koppar yooyu muy kii, maanaam ci xayma, moomeelu hôpital bi, li nga xam ne moom la hôpital bi di liggéey ci wàllu xaalis mu nekk ci biir.
Hôpital bi nga xam ne moom Ñii ñëw faj si ñoo ko indi. Hôpital ba moom moo lijjanti dara ba am xaalis
Maanaam da ngay liggéey loolu, ñii ñëw di fay seen xaalis ak li nga xam ne mooy jógee ci remboursement yi état bi joxe. Parce que am na ñoo xam ne dañoo am plan bor yi nguur yi di fay.
Maanaam bor yi ko nguur gi yoreel ak ñoom seen
Soo boolee loolu at mi yëpp, waaw, maanaam fi ñu tàmbali woon, ñu toll woon ci 1 milliard 400.
Maanaam milliard la woon ak 400 million, waaw.
ak 400 ñeenti téeméeri junni Million. Léegi nekk na, léegi jóge na foofu, dem na ba ci 2 milliards 800.
2 milliards ak 800 million.
50 millions. Léegi loolu ful nañ ko, mel na ni ful nañ ko ñaari yoon.
Waaw, ñaari yoon,
Am hôpital bi. Maanaam bu doon benn la, léegi mi ngi ci ñaar. Waaw, loolu tam mooy firndeel yokk-yokk bi nga xam ne yokk na ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey. Mooy jeex.
Nga xam ne yokk na ci jumtuwaay yi, yokk na ci koom mi.
Waaw. Léegi boo jëlee hôpital, ci dépense yi muy def, ñaari xeetu dépense la. Benn bi mooy investissement, mooy loo xam ne bi ay tabax la.
Maanaam yi mu jël di ko liggéey ci biir hôpital bi daal.
wala ay Xam ne soo ko jëndee teg ko, dina mën a dem 5 at. Maa mu dem 10 at, mbaa 20 at. Loolu mooy li ñuy wax investissement. Nga xam ne soo ko jëndee benn yoon, mën nga ko jël di ko liggéeyee ba mu am lu mat ay ati at. Door a yàqu.
Nga doo ko wutaat.
Door a wutaat. Loolu la ñuy wax investissement. Loolu tam am na jéego yu bëri yoo xam ne def nañ ko ci, ndaxte bi ñu xaymaa 6 at yi, am na lu mat milliard ak 200 millions. 1 milliard 200 millions. Hôpital bi sakkal na leen ko ci liggéey bi muy liggéey, ci fonctionnement bi, jëmale ko ci wàllu investissement.
Yoo xam ne yéen li ngeen waroon a jël si yéen seen bopp, yéen di ko liggéey yéen. Maanaam seen fonctionnement yi ngeen di
Nekkul loo xam ne bii dañu ko may wala ñu
Waaw, waaye daal mooy doxal, moo tax seen liggéey mën a dox daal. Ngeen soxla ko.
parce Que investissement dafa mënta ñàkk ci hôpital. Boo xoolee tey, pour que mën a dox, pour xaalis mën a ñëw wala nit ñi mën a gën a mën a faju, faaw nga def ay investissement. Parce que soo fekkee ay tabax yu ràpp, da nga war a fexe ba yeesalaat ko. Tey ci wàllu tabax yi, defar nañ ay carreaux ci biir hôpital bi, def ay pavage, def ay peinture, nga xam ne suuf si daan na ci biir hôpital bi, wala ay pavé yi nga xam ne léeg-léeg bu deret tuuroo ci kaw wala dët tuuru ci, kenn du ko mën a menace. Yooyu yëpp léegi dafay dañ, parce que am na ay carreaux yu weex tàll yoo xam ne bii su fa dara tuuroo, Fobeere ko mu dañ.
Boo fompee rek mu dem.
Am na aussi ay ba tax na suuf si nga xam ne moo daan am ci biir hôpital bi, daanaka suuf Parce que foo jaar fu nekk day am ay carreaux wala ñu pavé ko.
Amatu fa. Lépp pavé nañ ko.
Loolu tam ci xaalis boobu ci lañ ko Ci lañ ko jëlee.
Nga dugal.
Mais xaalis boobu, maanaam 1 milliard 200 millions yi, xaaj bi, moitié bi, mi ngi jar ay jumtukaayu faj.
Équipement médical. Maanaam dañuy jënd ay équipement jëm laboratoire, wala yóbbu radiologie, wala ñu yóbbu bloc opératoire, wala ñu yóbbu ophtalmologie, wala pédiatrie, wala cardiologie. Maanaam service yi nekk ci biir hôpital bi di faj yëpp, kenn ku ci nekk am na lu ñuy jënd par at di la ko jox pour yokk say jumtukaay, su ko defee faj bi ngay faj gën a mën a aw yoon. Ba ci urologie. Appareil yi nga xam ne boo ko dee def, booy opéré dootoo xotteeti, da ngay bën bënn rek bañ a xotteeti. Yooyu itam am na yu ñu ci jënd yoo xam ne bi muy jëm foofu. Donc 600 millions yi, xaaj bi dafa jëm na ci ay matériel médical. Yi ci des, am na ay tabax lu mel ni service pédiatrie bi. Fexe nañ ba def ko étage. Étage boobu tam.
Te boobu niveau 1 rek la woon nii.
Waaw, rez-de-chaussée kese la woon.
Rez-de-chaussée rek la woon.
Waaye ci xaalisu hôpital bi, fexe nañ ba sakkanal lu ñu mën a defaree étage boobu. Su ko defee li ñuy wax néonatologie. Parce que ndeetal xale yi, li ñu ci seetlu mooy lu ëpp ci ñi door a judd lay doon. Maanaam ku am ki door a judd ba am weer. Boo xoolee xale yi faatu foofu ci pédiatrie, lu ci ëpp xale yooyu lay doon. Loolu li ko indi maanaam affaire seen toppatoo. Ci wàllu néonatologie. Ak jumtukaay yi ñu leen di toppatoo dafay xaw a tuuti, xaw a manqué tuuti. Loolu moo tax ñu tabax lu étage boobu. Su ko defee étage boobu day nekk étage boo xam ne bii xale yooyu kese lañ fay faj.
Xanaa mooy xale yu matul yi kon.
Waaw, ñi matul ñi ñooñu. Ay li ñuy wax prématuré. Wala ñi nga xam dañuy judd ba pare am yenn ca tool.
Am yenn jafe-jafe yi.
Infection gi demee noonu. Ñooñu ñoo ëpp ci ñuy faatu ci service pédiatrie. Léegi nag séparé leen, maanaam nga def benn bërëb boo xam ne bii ñoom kese nga fay faj.
Ngeen wute leen barab boo xam ne ñoom foofu
Te loolu moom la ñuy def ci étage bi ñuy tabax ci pédiatrie. Nga xam ne léegi day nekk étage boo xam ne bii premier étage bi, xale yooyu kese ñoo fay nekk. Xeetu malade yooyu donc ñoo fay nekk. Maanaam li mën na 30 lal ak ñett. Mais lépp ci ay xale yooyu kese.
Ñoom rek ñoom ñoo ko moom.
Loolu tam ci xaalis bi ñu sakkanal.
Waaw, ci ngeen ko def.
Ci lañ ko def. Jënd nañ ci tam ay climatiseur pour que malade yi ak accompagnant yi ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di faju si Nekk fu féex ndax tàngoor bi ñu nekk.
mën a nekk fu féex.
Boo ko dee xayma ci 6 at yi, ëpp na lu mat 160 climatiseur yu ñu jënd.
106.
Bees tàq yu ñu jënd, installé ko foofu. Mu fekk si li fa nekkoon. Jënd nañ ci aussi ay fauteuils ak ay chaises yoo xam ne bi médecins yi ak secrétaires yi ak malades yi ci la ñuy toog pour mën a def seen liggéey. Jënd nañ ci ay ordinateur yoo xam ne bi itam médecin bu nekk wala secrétaire bu nekk wala masseur bu nekk di nga toog sa machine mën a liggéey.
Waaw, loolu moom jamono ko laaj sax moom, machine moom jamono ko laaj bu baax a baax.
Waaw, yooyu moom itam def nañ ko ci yi nga xam ne ay investissement la. Bu bokkul ak aussi fleurs yi nga xam ne dañ ko fay def pour mën a fexe ba aussi naatal dëgg bërëb bi, ba nit ñi bu ñu ñëwee seen xel gën a mën a dal pour ñu mën a liggéey li ñu war a liggéey. Jënd nañ tam ay oto.
Oto.
Waaw, maanaam ñaari oto jënd nañ ko fi, mu fekk si ñaar yu bees yi ma fi fekkoon man. Mu nekk ñeent yu bees yoo xam ne bi ñëw na fi. Ginnaaw bi itam am na ay ambulance yoo xam ne bi waa amicale bi fexe nañ ba indi ko fi. Muy amicale bi nga xam ne moom la madame Mbacke Diobé Damba jiite woon. Ku ñu mel ni Souley Diagne. May nañ fi ambulance. Pape Modou Fall aussi, directeur de l'emploi tam may nañ fi ambulance. Ministère de la santé itam daaw bi ñuy inauguré bâtiment boobu, indi woon na aussi ambulance bu bees. Ba nga xam ne léegi maanaam problème ambulance, hôpital bi amatu ko. Problème aussi oto booy dugg bu amee mission pour dem Dakar. Parce que am na yu bëri yoo xam ne ci suñu liggéey day laaj ñu dem Dakar jëli ko foofu mën ko indi fii. Waaw, maanaam ci ay recouvrement wala yooyu, parce que service yu bëri dafay aju ci Dakar. Ay nit war fay jógee dem mission gi dem noonu. Léegi itam loolu amatuñ problème boobu. Maanaam oto bu ma dugg dem foofu pour mën a kii, am na ñaari L200 yu bees tax yoo xam ne bii ñi ngi fi ci biir hôpital bi di renforcer parc automobile bi. Kon foofu tam ay jéego am na fa, te loolu ci am-amu hôpital bi ci lañ ko jëndee. Kon nag loolu may wax noonu ñu sakkanaloon ko muy 1 milliard 200 yi. Fexe nañ ba delloo ko ci biir hôpital bi pour mu gën a mën a suqali doxalin hôpital bi. Loolu mooy ci tënk li ñuy fi réaliser ci wàllu investissement. Muy loo xam ne soo ko jëndee, dina toog ay at avant ngay amaat soxla di ko jëndaat. Waaw, léegi nag bu wees loolu weesoo, am na lu ñuy wax fonctionnement. Loolu moom mooy li nga xam ne bis bu Yàlla sàkk lay am. Maanaam d'abord li ci njëkk mooy nit ñi fay liggéey. Personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci biir hôpital bi, muy ressources humaines. Loolu am na yokkute yu ñu ci am. Ndaxte ci wàllu recrutement rek, maanaam am na 28 nit yu ñu embauché. Te bu njëkk ba kenn embauché wu leen, dañu nekkoon ay stagiaires.
Maanaam dañ faa nekkoon ni woon waaye amul benn kayit bu leen jëmmaloon
boo xam ne dañuy am retraite, am yëpp. Maanaam boobaak léegi li ñu ci am ci ab lim daanaka mën na 28.
28.
Waaw, am na aussi 20 médecin yoo xam ne bi hôpital bi jël na leen, te juróom-ñett yi ay médecins spécialistes lañ. Donc li ma lay wax sànq naan la ci wàllu médecin yi, am na ay spécialistes yu manqué woon. Ku mel ni psychiatrie. Maanaam feebaru xel. Léegi am na ko fi def.
Taamu fi woon.
Amu fi woon, waaw.
Docteur Khadim Fall dafi ñëw alarba bu nekk pour def ma ay consultation ci wàllu feebaru xel. Wàllu anapath, maanaam yi ñuy yóbbu ay laboratoire di ko xool. Yooyu aussi amu fi woon. Neurologie amu fi woon. Neurochirurgie amu fi woon. Ci wàllu radiologie aussi, médecin radiologue yi maanaam dañoo néewoon. Léegi am nañ presque juróomi médecin radiologue.
Juróom ñoo xam ne ñu ngi ci hôpital
ñoo xam ne bi ci ñooy def scanner yi ak échographie ak yu demee noonu. Loolu am na aussi ay médecins généralistes yu nekk urgence. Parce que urgence bi aussi, bu njëkk ba benn médecin moo daan garder 5 heures ba 8 heures.
Benn médecin.
Waaw, mais léegi fexe nañ ba mu nekk ñaar.
Mu nekk ñaar, nga xam ne.
Nga xam ne dañuy nekk ñaar ci garde bi. Su ko defee seen liggéey dina gën a mën a jaar yoon. Parce que maladie su bëree ba ëpp, léeg-léeg day dem ba xaw a jéggi dayoo. Loolu tam ay médecins généralistes lañ. Fi ñu demee consultation externe tam, fexe nañ ba yóbbu fa ay médecins. Ci wàllu seen li ñu leen di fay. Am na aussi ay yokkute yu ñu def ci payoor yi ñi nga xam ne ay stagiaires lañ. Am na ay yokkute aussi yoo xam bi am na ci seen ay prime yi ñuy fayeeku. Chef service yi nga xam ne dañoo ay logement, ñu war leen fay ay prime logement, seen prime logement daanaka ful nañ ko ñaar. Am na aussi ay yokkute yu ñu def ci prime d'astreinte yi. Maanaam boo liggéeyee 8 heures ba 5 heures, bu ñu la nee léegi yow 5 heures ba suba ci 8 heures, soo amaatee problème dañ lay woowaat. Même boo ñibbee. Ñooñu nangu ko, li ñu la daan fay daanaka yokk nañ ci aussi lu bëri ci li nga xam ne moom la doon fay ci seen prime yooyu. Donc loolu benn bi ci gën a mag nag mooy contractuel yi nga xam ne ñoo ne ci hôpital bi. Ñoom bi ma fiy ñëw, dañu toogoon 10 at yoo xam ne avancé wuñu.
10 at yoo xam ne ñoom fañ nekkoon rek fa lañ nekk daal.
Avancement, waaw. Maanaam tey xam nga booy liggéey fonction publique, bu yàggee at yu ne da ngay
Dañ naan la boo defee nangami at. Boo nekkoon ci benn dañ lay jéggi nga dem ñaar.
ci grade bi nga dem grade bële.
Boo defee ñaar nga def ñett. Waaye ñoom fañ nekkoon la nekk rek.
Waaw, loolu 10 at dinañ toog avancé wuñu. Ma def ak ñoom benn plan boo xam ne bii fexe naa ba ñu étaler ko sur 3 at. Muy 2023, 2024 ak 2025. Bi ñu ko xaymaa daanaka 90 millions la. Ñu at mu ne ñu génne 30 millions jox ko, c'est de jox leen ko pour que ñu mën a avancer. Seen avancement mën a nekk avancement ñoom sur 10 ans. Donc loolu tam nekk na loo xam ne bii ci wàllu contractuel yi nekk na lu am importance. Fexe nañ tam ba wàllu grève yi fi daan am ak yenn kii yi, ñuy waxtaan ak syndicalistes yi, ba nga xam te ne bii su ñu indee ay plateforme revendicative, dañuy jéem a xool nu ñu mën a waxtaan ak ñoom ci wàllu plateforme bi.
Maanaam pacifier espace bi daal.
Nga xam ne grève yeeg ak
rëng-rëng yeeg ñaxtu yeeg yooyu yëpp mën a wàññeeku daal.
Di booleeg yooyu yëpp.
Daanaka bëri woon na ci hôpital bay jamono de.
Waaw, loolu yëpp tam yaakaar naa am na saafara bu mag a mag bu ñu ci indi, ndaxte nit ñi mujj nañ dal. Te ci dal googu ci lañ liggéeyee liggéey bi ñuy liggéey ba génne xaalis boobu mën ko delloowaat ci biir hôpital, mu nekk njëriñu waa ñi fay liggéeyee, nekk itam njëriñu ñi nga xam ne ñooy usagers yi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo hôpital bi. Ci wàllu aussi li ñuy wax motivation.
Waaw, maanaam soññ leen daal ñuy gën a sawar.
Waaw, am na lu ñuy fay yoo xam ne bi bu ñu liggéeyee pare dañuy am lu ñuy jël pourcentage bi ñu jël ci recette leen ko fay. Loolu tam daanaka fekk nañ ko mu nekk 350 millions par at, mu dem ba léegi 700 millions ci 2024 bi. Maanaam daanaka multiplier nañ ko par ñaar.
350 millions la woon, léegi 700 millions.
La. Loolu tam jógee na 350 millions dem ba presque ay 700 millions ci 2024 bi. Donc ça veut dire que aussi yokku na. Léegi boo jëlee wàllu garab yi. Parce que boo waxee personnel ba noppi, léegi am na aussi lu am solo mooy garab yi nga xam ne moom la ñuy fajoo.
Yi ñuy fajee.
Garab yi PNA lay jógee. Foofu tam liy firndeel nii am na yokkute mooy li ñu daan jaay ci ay garab. Jógee na 200 millions dem ba 300 millions ci at, par at.
200 millions.
Waaw, dem ba léegi Ci 2024 bi.
dem na ba 300 millions.
Maanaam jaay nañ ko ci ay garab yoo xam ne bi garab yu jógee PNA la, mooy pharmacie nationale d'approvisionnement. Loolu day firndeel ni maanaam am na jéego yu ñu def ci yokk activité hôpital bi, ba tax garab yooyu mën ko mën a écouler, mën ko jaay. Ci wàllu aussi jumtukaay yi nga xam ne mooy doxal laboratoire bi ak rajo bi. Yooyu itam am na ay yokkute, parce que ni activité bi yokkoo, noonu la jumtukaay yi ñuy jënd pour jox leen ko ñu mën a liggéey, noonu la yokkoo itam. Donc réactif yooyu day am. Maintenant bu jëlee nit ñi, après jël médicaments yi ak réactifs yi. Léegi nga dem ci hôtellerie bi. Parce que aussi hôpital da nga fay recevoir ay nit. Ñu fay entrer nekk ci ay lal. Nga war leen toppatoo ci wàllu hygiène, war leen toppatoo ci wàllu restauration ak ci wàllu aussi sécurité. Loolu tam ay jéego def nañ ko ci, parce que restauration bi am na ñu doon ñaxtu ci maanaam repas bi ni muy mel. Lekk gi ni mu daan demee. Ñu fexe ba am li ñuy wax externalisation. Maanaam jël koo xam ne kii liggéeyam mooy togg.
Ñu jël ko def moom contrat.
Waaw.
Bu toggee, moom mooy saytu affaire togg bi yëpp. Su ko defee, bu ko joxee, su weer deewee, facture la lay jox ni la tant de repas laa joxe. Repas bu ne tant lay jar. Yow nga fay ko facture boobu. Su ko defee, sa yoon du nekkati ci jënd ay ceeb wala ay diwlin wala parce que yooyu
Xam ne da ngaa wut keneen koo xam moom ngeen bindal contrat, moom muy togg di indi togg bu weer dee ngeen fay ko.
moom mooy Mooy togg moom. Yow li nga sëq ak moom mooy facture Joxe naa la tant de repas plat ak ci weer bi.
fay ko weer dee daal.
Plat yi tant la. Léegi noonu lay demee. Su ko defee nga xool facture bi, bu fekkee jaar na yoon, méngoo na ak li nga xam ne moom la ñuy distribuer ci ay repas, nga mën ko fay. Loolu tam bokk na ci li nga xam ni am na ci ay amélioration ci kii. Li nga xam ne mooy fourniture générale yi, maanaam jumtukaay yi ñuy liggéeyee, muy papier yi, kayit yi ak bic yi ak encre yi ak ay eau de javel yi wala ay produits d'entretien wala ay consommable informatique yooyu itam, wala même jumtukaay yi nga xam ne moom la waa maintenance di utiliser, muy lampe yeeg robinet yi ak serrure yi, yooyu yëpp aussi.
Mooy sew sewaan yi ngeen di soxla ci hôpital
yooyu nga xam ne moom ngay yor bu mën a bu serrure yàqoo nga mën ko ñëw réparer, wala su buntu yàqoo nga mën a ñëw réparer ko, wala robinet bu damee nga changé ko. Yooyu itam seen li ñu ci daan jënd at mu jot am na yokkute ci montant bi nga xam ne moom la ñuy teg pour mën a jënd lu mel noonu, pour que panne yi su amee ñu mën ko réparer rapidement.
Defaraat.
Am na ay formation aussi yu ñuy def jëmale ko ci wàllu sécurité. Maanaam lakk-lakk yi doon am ci hôpital yi. Tax na ba ñun tam ñu jël ay décision, ay mesures de formation ci wàllu sécurité ak formation ci wàllu incendie. Lu mat ay 80 nit. Ci biir hôpital bi, ci personnel bi, dañ leen di former ci nu ñuy fay lakk. Extincteurs yi aussi, li nga xam ne mooy appareil yi fay lakk itam, ñu fexe ba mu am ci biir hôpital bi yëpp. Te li fa nekk aussi nekk ay charges yu normal, nga xam ne nekkul loo naan dafa périmé wala kenn laalu ko woon 2 at ak nii wala 3 at ak nii, kenn mosu koo jëfandikoo. Ñu tàggat leen ci nu ñu koy jëfandikoo, fexe ba aussi di ko chargé, di ko renouveler at mu jot. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne ay jéego la yoo xam ne bi jàpp nañ ni am na fi ci biir hôpital bi ci jiiru kii. Ma jeexale ci wàllu gouvernance bi, maanaam réunion yi ngay tenir. Parce que aussi li ngay def, bu fekkente na nga koy def te ñi nga bokkal liggéey ñoom yëguñu ko wala xamuñu ko, mën na indi ay gàllankoor wala mu indi ay rumandaat.
Yanukatu xateen dañuy war di yëgoo.
Waaw, ay murmure. Moo taxoon ba léegi ñun 3 weer yu nekk dañuy fexe ba woo chef service yëpp ak major yi ak chef division yi. Ñu jël ñi nga xam ne ñooy saytu loolu. Ñu wone lii hôpital bi liggéey ci 3 weer yi. Def ko ay projection, ñëpp gis ko. Ñu wane aussi li mu jural ci xaalis. Ñu wane aussi li mu jural ci ay dépenses. Su ko defee, bu ñu fa jógee ci réunion boobu, kenn ku ci nekk ci ñoom dina xam ni hôpital bi kat fii la toll ci wàllu doxalin. Loolu tam 3 weer yu nekk dinañ fexe ba def réunion bi. Loolu tam mi ngi am. Conseil d'administration bi aussi, nga xam ne mooy ñi ngi ŋànk doxalin hôpital bi. Ñooñu itam chaque année dina am ñeenti réunion yu ñuy def pour ñu saytu budget bi. Ñooy joxe ndigal ci budget bi, ñooy joxe aussi documents yi nga xam ne moom la ñuy produire. Documents yi nga xam ne aussi dañ koy soxla pour mën a xam li ngay liggéey, muy budget bi, muy rapport de gestion, wala muy état financier, wala rapport d'activité, wala compte administratif. Yooyu yëpp aussi amu ci benn boo xam ne bi maanaam tardé na. Maanaam at bu jot dinañ ko génne, jox ko ñi nga xam ne ñooy administrateurs yi, ñu xool ko, càmbar ko ba d'accord ci, ñu mën ko approuver, ñu mën a continuer ci benn at bi ci topp. Loolu tam bokk na ci ay critères bonne gouvernance, parce que aussi dañu nekk ci jamono joo xam ne bi li ñuy wax reddition des comptes. Maanaam boo liggéeyee ba at mi jeex, li nga liggéey da nga koy xayma di ko ci kayit, ñuy wax rapport de gestion. Boo noppee aussi ba at mi jàll 3 weer, da ngay def li ñuy wax état financier. Nga xam ni day saytu lépp loo xam ne bii am amu hôpital bi la. Dañ koy def. Bu dee rapport d'inventaire aussi, maanaam bagage yi ne ci hôpital bi yëpp, da nga koy bind ci kayit at mu jot. 31 décembre da nga koy bind, signé ko, yóbbu ko ci commissaire aux comptes, mu approuvé ko, nga yóbbu ko ci conseil d'administration, ñu defal la approbation, ñu d'accord ci yow ak yow ci nii la ñuy yore hôpital. Léegi bi mujj nag ci li may wax ni mooy cas sociaux yi. Maanaam ñi nga xam ne ay way néew
Ñi seen loxo jot seen ginnaaw, ngeen war leen a jàppale waale ci liggéey bi.
Loolu tam hôpital mi ngi ciy def lu am solo loo xam ne bi ñëpp war nañ ko xam, ndaxte fii ci biir dëkk bi, ñi nga xam ne dañuy jàng ci daara, nekkuñu ci école française yi, kenn ku ci nekk daara yi nekk biir Touba ñu xam leen yëpp, ku ci am ndongo loo xam ne bii dafa wëradi, boo ñëwee dañ lay faj te doo fay dara. Ci wàllu consultation, ci wàllu hospitalisation, ci wàllu analyse deret wala rajo wala opéré wala même lal bi ngay tëdd yëpp, dañ la koy defal gratuitement. Bu ñu ko dee xayma ci at mi, daanaka dina jege ay 85 millions. Bu ndongo yooyu jàllee itam, am na ñoo xam ne bii dañuy ñëw faju ba noppi war a ñibbi, ñun leen da ngay fay nangam te duñ ko am. Loolu itam bis bu Yàlla sàkk ñuy def ay pexe pour wàññi leen loolu. Daanaka boo xaymaa li ñuy wàññi dana jege ay 65 millions, 64 millions ak ñeent ci li nga xam ne moom la ñuy wàññi ci at mi.
Lu ñu waroon a fayeeku mu dugg ci keesu hôpital bi, mais dañ koy mujj baal ñi nga xam ne seen loxo jot suñu ginnaaw, ngir dëkk bi ni mu bindoo ak yërmande bi nga xam ne moom la sëñ bi woote, ak ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen dëkki maam ñëw sañ ci Touba te yaakaar sëñ bi dong tax ñu ñëw. Ba nga xam ne itam hôpital bi bàyyi na leen xel ba képp koo xam ne kii ndongo daara nga, boo ñëwee dañ lay faj te doo fay dara. Te bu dee itam doo ndongo daara ngay faju nii, boo ñëwee itam te yoroo loo lu mat, mën nañ fexe ba waxtaan ak yow, am lu ñu wàññi, nga fay leneen li door ko mën a jàllale. Am na itam li ñuy wax initiative de gratuité. Mooy li nga xam ne nguur gi moo ko def. Mooy ay plan yi mu def pour mën a yombal askan bi.
Yoo xam ne nit ki day ñëw faju te du fay dara.
Waaw, boo ko jëlee. Ci ñi am 60 at. Mooy li ñuy wax plan Sésame.
Sésame.
Ñi ci faju. Bu ñu ñëwee, ku ci war a fay 1000. 200 ngay fay. Maanaam 80% yi état bi moo koy gàddu. Bu ñu xaajee juróomi xaaj. Ñeenti xaaj yi état moo koy gàddu. Benn xaaj bi moom ngay fay. Ku am 60 at rek. Bu ko ñëwee loolu, boo indee kayit yu firndeel yow mii kat am nga 60 at, loolu plan boobu day dox ci yow. Te dañ ci def facture yoo xam ne bi daanaka day nekk 40 millions par
40 millions weer wi.
Waaw, weer wu nekk. Soo xaymaa ñii waroon a fayeeku ci wàllu plan Sésame, ñi am 60 at. Nga xayma itam ñi nga xam ne mooy césarienne yi. Ñi ñuy opéré. Te ñu toll diggante. Ñooñu tam du ñu fay dara.
Ñoom itam duñ fay.
Nga xayma aussi ñi nga xam ne mooy ñi def dialyse. Ñooñu itam du ñu fay dara. Loolu yëpp boo ko boolee, weer wu ne.
Weer 40 millions da ngeen ko ci def.
Yoo xam ne bi dañ koy def facture, yóbbu ko, jox ko état bi. Mu waroon na ñoom ñu waroon ko fay te dañ ko fay.
Nguur gi leen koy fayal.
Loolu tam dafa nekk lu am solo ndaxte nekkul lu yomb. Waaw, ngay mën a jël ñoo ñëpp. Te doo ci tay, doo ci dàcc. Saa suñ ñëwee rek nga jéem a fexe ba loolu mën a jàll ci wàllu consultation, ci wàllu hospitalisation, ci wàllu examen ay rajo.
Te léegi pourtant xëy na léeg-léeg fay gi ci nguur gi xaw a yeex tuuti, waaye du tey ngeen gérer ko.
Même bu dee day yeex ci nguur gi tam.
Yéen da ngeen ko gérer, li ngeen ci war
day ñëw. Ba tax na dañuy continuer loolu. Maanaam delluwuñ ci ginnaaw benn yoon. Lu muy kii yàgg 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 tam taxul ñu dellu ci ginnaaw, dañuy jàllale programme boobu muy dox. Loolu nag dafa nekk loo xam ne itam yaakaar naa lu am solo la. Te itam nekk na ay jéego yoo xam ne bi ñu koy def tam, maanaam personnel bi. Ñoom lañ ko àndal ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ak ñun di nekk ay fournisseurs. Parce que kenn ku nekk dugal na ci sa loxo. Te ñi ciy jiitu mooy ñi nga xam ne mooy ñiy faj foofu. Parce que ñoom itam nangu nañu ànd ak ñun ci li ñu leen woo muy liggéey. Ndaxte liggéey moo tax ñu ñëw fi. Te kenn ku ci nekk itam léeg-léeg nga def sax sëdd nga ànd ko dëkk bi ci ni mu bindoo. Parce que bu doon da nga yem ci administration kese, nga ne ko mun naa damay xëy heure sangam, wàcc heure sangam. Waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bii dañuy weesu heure yi ñu waroon wàcc. Léeg-léeg ñu fi ñëw samedi ak dimanche, heure bu nekk dañ leen di déranger, ñuy ñëw di liggéey, parce que xam nañu dëkk bi ñu nekk. Te loolu la méngool. Te itam loolu tawféex gi ñu am pour ñëw liggéeyu Touba moo tax ba ñoom tam ñuy taxaw taxawaay boobu.
Loolu xanaa jàmmoo ji itam joué na ci rôle, jàmmoo gi nga xam ne am na ci.
Waaw, jàmmoo gi itam, parce que aussi bu fekkente ne.
Parce que bu doon ab defante dafa nekk ci diggante bi, waaw.
Maanaam soo fekkee néew ma ay problème du am. Parce que plateforme revendicative yi daanaka li ma ci jot am na ay at mu ne ñu envoyé plateforme revendicative. Syndicat yi mën nañ ñett ba ñeent. Mais teewul aussi. Ku ci ñëw da ngay toog ak ñoom.
Déglu ko.
Wax ak ñoom. Li nga xam ne moo mën a nekk nga wax leen ko. Li mënta nekk tam nga wax leen ko. Te ñoom tam ay borom xel lañ. Boo leen waxee dañuy xam li nga wax, dañ koy dégg. Te ñu ci bëri tam dañuy jëfe loolu. Loolu moo tax ba ci 6 at yi neew ma xaj na jafe-jafe du am ci wàllu syndicat ak yooyu, mais teewul benn bu ci nekk aussi toog nañ jàkkaarloog ñoom, wax leen carrément li nga xam ne moo nekk ci wàllu administration, lii mën a nekk ak li nga xam ne du mën a nekk. Parce que nit ki aussi soo jëflante ak moom, da nga koy wax li nga mën ak li nga mënul. Bu ko defee dina leer ci boppam, su ko defee aussi yenn jafe-jafe du am.
Du am.
Ndaxte ñaxtu moom fi lañ ko fekk.
Waaw.
Te ñaxtu
moom alaa kulli haal moom faaw dana am moom.
Waaw, saa yoo war a régler benn problème, moom beneen problème taxawaat, mais teewul yow li am importance mooy yow fexe nga fexe ba lijjanti problème yi. Maanaam boo xaymaa tàmbali ba léegi, comme ni ma la ko waxee woon, am na ay jéego yu mag yu ñu def jëmale ko ci personnel bi, jëmale ko ci aussi ci liggéey, ci jumtukaay yi ñuy liggéey, ak jëmale ko ci yeneen activités yi nga xam ne mooy dox ci hôpital. Te loolu tam boo ko defee faaw tam nit ñi dañuy mën a dal, mën a ànd ak yow di.
Lu am solo mooy fàttali mbokk yi ñuy doog a dab ne ñi ngi dalal docteur Makhtar Lo, mooy directeur général bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Ñuy waxtaanee hôpital beeg liggéey bi nga xam ne kon def na ko fi. Prétexte bi nag di ñaari mbir, muy bâtiment bu dañ ko fas yéene daloo, muy R+5, doon càkkuteef gu askan wi ñu ci bëri bëri yàgg nañu ko sàkku. Beneen bi itam doon xëy na xeetu tàggatoo, mën naa ko entre guillemets, boo xam ne koy def ak askan wi, ndax wax naa ko léegi, ab décret boo xam ne kon génn na, fas yéene fi indi keneen koo xam ne moo war a jiite hôpital bi. Loolu kon mooy sabab bi. Docteur, mel ni jamono am na ay jamono itam hôpital amoon na problème mu ndox de, loolu rek la woon na.
Waaw, amoon na problème ci forage bi.
Waaw.
Ba ñu gasoon beneen forage.
Loolu ci sa jamono la yow de.
Waaw. Waaw, parce que forage bi tam léeg-léeg day am ay jafe-jafe ci wàllu panne, parce que loo xam ne bi day tàkk saa su ne te du arrêté. Mën naa indi ay jafe-jafe, waaye loolu bi mu amee tam 3 at ci ginnaaw, fexe nañ ba bënnaat beneen forage ci biir hôpital bi, te Cheikh Bass dañ ko ciy sant di ko ci gërëm, ndax ab forage am bu ma doon yóbbu ci ab dëkkam, moom la jël jox ko hôpital, waa SONES ñëw installé ko fi, daal ko fi defar. Booba ak léegi nag, maanaam jafe-jafe forage bi xaw na wàññeeku bu baax a baax baax. Ñi ngi def entretien bi saa yu jub màggal wala yooyu, dañuy def kii bi, révision forage bi, entretien ko, su ko defee mën a fexe ba ndox mi di mën a am ci biir hôpital bi.
Kon daal problème ndox moom amatu fa léegi. Bâtiment bi ñu doon wax léegi nii muy R+5 bi moom de, liggéey bi wax nga ne bi nga ñëw fondation nga fekkoon, boobaak léegi mu taxawoon, lan moo doon problème bi ak instant bi fan ngeen ci toll nii?
Waaw, amoon na ay kii, ay jafe-jafe ci ni ñu ko liggéeyee ak yooyu wala ci temps bi mu jël.
Temps bi.
Jafe-jafe bi nga xam ne moo ci gën a fës. Mooy dafa tombé woon ak corona, parce que dañoo commencé liggéey bi début 2019. Ñu dem 2020, mois de mars avril 2020, corona ñëw. Fii nag Touba amoon ay cas yu bëri, ñu demoon ba jaaxle ci fu ñuy denc malade yooyu. Finalement ñu mujj jël service boobu, maanaam bâtiment boobu, fexe ba am lu ñu ciy defar ci suuf noonu ak premier étage bi ak deuxième étage bi, def ko li ñuy wax CTE. Mooy de centre de traitement des épidémies. Te amoon na sax 100 lal ak 30, maanaam moo nekkoon centre bi gën a mag ci Sénégal ci jamonoy corona bi. Donc dañoo taxawaloon liggéey bi, jël centre bi def ko centre corona, di fa indi malade yi nga xam ne dañoo am corona ci biir Touba ak li ko wër. Loolu dana corona bi li muy jàll yëpp. Daanaka ci loolu nekkoon. Bi mu jeexee itam, bi ñu ko bëggee tàmbaliwaat liggéey bi, dafa laajoon ay kayit. Maanaam faaw nga bind ay autorisation, demande ministre bi est-ce que mën nañ ko wuti commencé waat liggéey bi ndax corona bi jeex na ak yooyu. Loolu yëpp moom bokk na ci gàllankoor bi gën a mag. Ak aussi bi ñuy paree ñoom ba ñu inauguré ko, am na ay réserve technique. Parce que ñoom dañoo bëggoon bâtiment bi mu nekk bâtiment bu ñoŋ, boo xam ne bii ci wàllu ni ñu ko liggéeyee dina mën a nekk ay at yu bëree bëri bëri bëri, benn jafe-jafe du ci am. Loolu moo tax ba ci wàllu électricité, ci wàllu plomberie, ci wàllu carrelage ak ci wàllu froid, climatisation, maanaam yi nga xam ne moom la ñuy def lépp ci bâtiment pour mu mën a nekk bâtiment bu ñu mën a jëfandikoo, dafa am li ñuy wax ay bureau de contrôle yoo xam ne bii ñoom ñoo doon def. Bu ñuy entreprise bi liggéeyee ba noppi, dañuy jébbal bureau de contrôle bi seen ay rapport. Su ko defee ñoom ñu xool ko. Bu ñu ko xoolee, ñoom ñu ñëw gisal seen bopp. Bu ñu xoolee gis nii lii kat war nañ ko jooyanti, dañuy bindaat ñoom ne lii faaw ngeen jooyanti ko bala ñoo mën a accepter loolu. Maanaam pour ñu mën a signer ni yéen li ngeen liggéey jaar na yoon, faaw ñu jooyanti yu mel nii ay sew sewaan yooyu. Loolu nag xaw naa jël tuuti temps, moo taxoon daanaka ci atum 2024 bi yëpp ci yooyu lañ nekkoon di ko jëmal lijjanti, di ko régler. Waaye jamono bi may wax ak yow nii, yegg si nañ ci foo xam ne fii maanaam amatul benn gàllankoor technique boo xam ne bi mën na tee bâtiment bi ubbi ay buntam, commencé liggéey.
Pare na wala parewul?
Waaw, yegg na. Léegi nag suba bu soobee Yàlla ci àllarba ji. Ci lañ bëgg a commencé déménagement bi, maanaam tuxu.
Tuxu.
Service maternité moom la ñuy njëkk a tuxal. Bu alxamesee ñu jéem a xool nu ñuy mën a tuxalee service chirurgie. Après ajuma ñu xool nu ñuy tuxalee service bloc opératoire ak service réanimation. Bëgg nañ daal balaa gaaw bi di ñëw, maanaam service yi nekkoon foofu yëpp mën a dem foofu, liggéey bi mën a continuer foofu.
Ñi fa war a dem ñëpp dem fa.
Waaw, loolu nag tam yaakaar na nekk na lu am solo, ndaxte dina ci fexe ba malade yi amoon ay jafe-jafe ci maternité, nga xam dañ daan dankalikoo ay ñaari ni malade par lal. Léeg-léeg sax dañuy toog ci suuf ci karo yi. Te bëgguñu leen a renvoyer, parce que li taxoon loolu day am aussi mooy bëgguñu kenn ñëw fa ñu naan la da ngay dem Thiès, Noo mën a ñëwee, dañuy jël, dañ lay jël.
Xajoo fi dem wuti feneen. Da ngeen leen téye.
Amul benn malade boo xam ne bii tey dina ñëw ci maternité hôpital Fawzeyni ñu naan ko demal feneen. Amul, maanaam amul benn évacuation sanitaire sur Dakar. Noo mën a ñëwee ak nu situation mën a demee aussi, ñoom fexe nañ ba pare pour mën a xool nu ñu mën a lijjante loolu. Loolu nag daan metti, parce que comme su lim bi bëree ba ñuy tegloo ci ay lal, maanaam nekkin bi dina xaw metti trop. Waaye yaakaar naa bu ñu soxla dimbale ba feek 2 fan, 3 fan, loolu dina nekk loo xam ne bii luy wees lay doon. Waaw, loolu daal moom mooy li nga xam ni tam bokk na.
Kon suba du inauguration waaye ab tuxu la. Ma ne suba du inauguration waaye tuxu la.
Waaw, tuxu la, waaw.
Tuxu.
Tuxu.
Maanaam service yi fa war a dem.
Waaw, parce que inauguration bu mag bi moom defoon nañ ko ba noppi. Maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo féete woon wàllu wér-gu-yaram defoon nañ ko ba noppi. Léegi nag ñun li ñuy soxal mooy ñu dem liggéey foofu. Waaw, maanaam dem yëg askan wi yëg ni léegi boo ñëwee foofu ni maternité bi day tuxu dem ci bâtiment bu bees bi. Service chirurgie bi tam day tuxu dem ci bâtiment bu bees bi.
Service réanimation bi noonu, bloc opératoire bi ñu doon opéré tam noonu. Su ko defee, maanaam jafe-jafe lal yi ñu doon am ak jafe-jafe place yi. Même ba ci urgence. Parce que tey urgence da ci daan ñoo xam ne bu ñu ñëwee am ay damm-damm, dañuy toog urgence ba ñu opérer leen, ñu door mën a dem chirurgie. Te ni mu war a demee mooy soo ñëwee urgence, bu ñu la xoolee ci bis bi, gis ni da ngaa damm, ñu defal la paj mu njëkk mi. Bu noppee dañ la war a jàllale chirurgie, nga xaar fa sa opération bi mooy opération bu mujj bi.
Léegi tuxu boobu noonu, nu ngeen ko organiser ba ñi war a faju si du am gàllankoor ci yéen, wala da ngeen di yóbbu benn wàll, ña ca des di fajoo fenn fi, wala da ngeen di arrêté service bi ba tuxu ba pare?
Waaw, amul kii arrêté service bi, parce que équipe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci service yooyu, def nañ ak ñoom ay réunion pour ñu xool nu ñu koy mën a organiser. Léegi ñoom dañuy bind ci kayit ni muy demee.
Ni ñu koy tëralee, waaw.
Waaw, ni ñu koy tëralee, dañ koy bind ci kayit. Bu ñu xëyee suba gi, lii la ñuy def. Équipe bii day def lii, ku nekk li nga war a def. Jëm nañ ko xool, xayma ko ba waxtaan ci ak ñoom, ba nga xam ne bii léegi kenn ku nekk boo ñëwee, da ngay ñëw rek def li nga mën def. Dina am nag peut-être ay rëq-rëq yu ndaw ndawaan yu sew sewaan du ci mën a ñàkk, waaye yaakaar naa bala moo am 2 fan, 3 fan.
Ñu lijjanti ko.
Xool ñu ko mën a kiiwee.
Accueil bi itam nekkoon na problème foofu ci Fawzeyni de. Bi nga fi dikkee léegi.
Accueil bi aussi moom def nañ fi ay enquête de satisfaction pour laaj askan wi ak way jëfandiku yi nu ñuy gisee li ñuy liggéey ci biir hôpital bi. Di ko tënk ci ay kayit. Enquête boobu tam bi ñu ko defee, li muy wone lu ci bëri parfois day waxaat affaire accueil beeg yooyu. Mais jëm nañ ci def ay jéego pour que maanaam gardien yi ne ci bunt bi, nga xam ne boo door a ñëw ci ñoom ngay njëkk a dal. Ñooñu ñu mën a xoolaat seen toogaay ba nga xam te ne bii xam ni ñii ñëw ci hôpital nekkul ñoo xam ne bi ñu ànd ak seen sago lañ. Donc bu ñu ñëwee, nu ñu mën a ñëwee, bu ñu la dee ñàkk kersaak wala ñu lay saagaak di la wax lu ñu mën a def tam, yow bu leen fekk ci loolu, bu leen tontu ci loolu. Loolu moom gardien yi ci bunt bi def nañ ci ay formation pour que ñoom ñu mën a xoolaat nan la ñu mën a saytoo gardiennage foofu. Parce que sooy door a ñëw hôpital, ki nga njëkk a jot mooy gardien bi. Du médecin, du infirmier. Gardien nga njëkk a jot. Boo weesoo gardien yi, di nga jàkkaarloo ay agent d'accueil et d'orientation ñoo xam ne dañ leen a jël renforcer leen. Daaw yokk nañ ci juróomi nit ci lim bi fa nekkoon. Mooy ñi sol yëre yu vert yi ñu bind ci accueil orientation. Ñoo xam ne dañuy taxaw. Soo ñëwee, service bu ne am na ku ñu fa yóbbu. Am na ku taxaw sa bunt bi tam boo xam ne bii boo jëmee tel service moo la naan jëmal na lay, soo demee ñu expliquer la. Léegi nag problème yi ñu am parfois mooy aussi ñii nekk ay way jëfandiku wala ay malade, dañuy ñëw léeg-léeg heure boo xam ne heure liggéey la. Ñu ni man damay ñëw seeti malade. Te hôpital, heure ba nga fay dem dañ ko réglementé. Parce que heure bi ñuy faj, maanaam kenn warul ñëw di perturber ñiy faj ak malade yi. Seen sutura la ñuy war a suturaal foofu. La ñu war a fexe ba nu ñu ko sàmmee. Mais doo ñëw ci salle fekk malade ñu koy defal ay pansement wala ñu koy di faj, xam nga. Nga xam ne li nga xam ne moom ngay gis, ki koy faj kese moo ko war a gis. Yow nga ñëw bëgg a nekk ku ñëw di seetaan ak yooyu. Loolu
Ndax kii faj moom dafa waat ne li mu gis moom.
Waaw, moom kese.
Yàlla kese.
Waaw, du ko wax feneen, keneen du ko weer feneen.
Bokkut ak ki nga xam daa ñëw di seet si rek moo xam ne.
Waaw, waaye yow boo ñëwee waxtu woowu fekk ñoom ñuy liggéey, ñun la na heure bi de du heure seet malade.
kii ko.
Nga bëgg a taxaw ni ah dimbali ma rek parce que damaa jóge fu so rek yu demee noonu, day indi ay problème parfois aussi. Loolu day am. Moom mooy indi yenn kii te ñëw bi ñu ñëw foofu tam di fa dajaloo tam daanaka day indi ay gën a ay problème rek, parce que da nga fay indi ay yàq fii. Ñu toog di lekk di ci biir hôpital bi. Bu ñu paree jël desitu ceeb yi ak desitu lekk yi di ko sànni ci poubelle yi, muy gën a feesal poubelle yi. Te def nañ ay jéego yu bëri ci wàllu hygiène bi pour mu gën a set, wax naa la carreaux yeeg yooyu. Mais il faut que aussi ñoom ñu comprendre loolu, bañ a ñëw di gën a encombrer li nga xam mooy hôpital bi, parce que soo ko defee tam après da ngay indil gàllankoor ki nga xam ne moom moo feebar te soxla dal, soxla aussi nekk ci fu tranquille, soxla aussi nekk ci fu set, ñu bàyyi ko affaire. Mais wax ji ngay wax sax wala léeg-léeg toog bi ngay toog lu yàgg di nit ñi toog di wax foofu tam day indi ay jafe-jafe ci malade bi, parce que hôpital moom dal lañ fa soxla, malade bi dal la bëgg.
Am nañu itam tarif yi itam nekkoon na seen problème ci hôpital bi, te hôpital dafa cher. Xëy na peut-être comprendre ñu pyramide sanitaire bi ni mu war a demee. Nga war a dem ci poste de santé wala centre de santé, nga jéggi ñooñu ñëpp dem directement ci hôpital, bëgg la nga doon fay fee nga fay ko fee. Yaakaar naa loolu itam am na yooyu ci war a mën a leer.
Waaw, loolu tam parce que tarif yi ñuy def nii nekkul ay tarif yoo xam ne ñoo ko defal suñu bopp. État bi moo jël ministère de la santé ak ministère du commerce ak ministère des finances, ñetti ministères yooyu ñooy daje daal di def benn note boo xam ne bi dañ koy génne, arrêté interministériel. Loolu lañ koy tuddee ci tubaab. Maanaam bind benn kayit, xaatim ko ñoom ñett, ñu déggoo ci ni léegi paj mi maanaam gën jaa néew lii lay doon, gën jaa cher lii lay doon. Bu dee consultation la, bu dee intervention chirurgicale, dañu naan bul weesu fii. Léegi nag loolu moo waral état bi di ñu jox subvention, parce que ñun amuñu sañ-sañ di yokk tarif yi yenn dayo yi, amuñu sañ-sañ boobu. Parce que état moom hôpital bi, te hôpitalam la, kon nag li mu bëgg lañ koy defal foofu. Donc bu la nee léegi li ngay fayeeku ci wàllu ay tarif warul weesu fii, Loolu yow waroo ko fa weesale foofu. Léegi nag parfois nit ñi dañuy jàpp ni loolu dafay cher wala yu demee noonu, mais comme dafa nekk benn fourchette boo xam ne dañu leen lii warul gën a kawe lii te warut weesu lii itam. Ñun 2005 bi hôpital bi ubbee ba léegi, tey la 20 ans. Tarif yi mosuñu ko yokk.
Mos leen ko yokk.
Waaw, xam nga tey boo demee marché, li daan jar 2025, 2005 ak 20 ans ci ginnaaw, li nga daan jëndee ay ceeb ak i suukar yooyu, yaakaar naa léegi Waaw, mais soins yi moom, tey boo demee nga génn kayit yi nga vérifier, maanaam consultation spécialiste Deux 4000 francs la woon par médecin spécialiste, ba léegi 4000 francs la.
Moom kay lépp a yokk. nga bëgg a waxee kay yokk na bu baax. fa tarif nekkoon ba léegi foofu la nekk.
2005 ba nëgëni muy 20 ans. Léeg-léeg waa service régional de commerce bu Diourbel ñëw di def ay enquête ak yooyu, visite di xool, man leen jarul ngeen di visite fii, parce que fii li fi xewoon 2005 ba léegi Moo fi nekk, amul benn augmentation bu ñu yokk ci tarif yi.
moo fi nekk.
Te maanaam li ñu koy defee ñun, maanaam jumtukaay yi ñuy jël di ko jëndee pour mën a def li ñuy faj, loolu moom day yokku, parce que ay privé ñoo koy jaay yoo xam ne bu douane bi yokkee taxe am, yokk seen i taxe. Bu fekkente ne aussi transport bi yokku na, fret bi dañuy yokk seen taxe, ñi nga xam ne ñooy jaay bagages yi ñuy si jëfandikoo. Mais ñun dañuy jënd bagages yooyu di def prestation yi, di faj paj mu faj moomu, te ñun ba léegi amul benn augmentation bu ñu def jëmale ko ci tarif yooyu. Waaw.
Mu doon lu am solo. Xam naa mbokk yi danañ ci bëgg a am tuuti, xëy na peut-être intervention rek, ñu ubbi leen ligne bi ñu mos ci tuuti rek, parce que xëy na ñàkkul yu bëgg nañu ku leen ko leeralal ci 33 976 09 09. Lu mu gën a gàtt nag mooy gën ci ñun. Ñu jël mbokk bi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah, ñu ngi ziare bu baax.
Waa kooku?
Ndongali Sile lañ koy wax, Ndongali Sile fii ci marché Ocass.
Waa kay, bisimilah.
Dëkk na ci wetu hôpital Jannatul Mahwa. Ñoo ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci émission bi ak directeur bi nga dalal, ñoo ngi koy ziare bu baax a baax. Te di ko jox wàccuwaayam. Man nag, ñun nag, loolu ñuy waajal moom dañ ci am mbégte bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm.
Mooy toxu gi.
Taax moom ñu dalal ko ak jàmm. Te lépp loo xam si moom lañ koy saafara rek, suñu borom dogal mu jàpp ni ci wàllu paj mi yëpp. Te dimbale jaam yi, jaam Yàlla
tënk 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 ko mu kii rek, waaw.
Dafa am ñaari point yoo xam si ne comme directeur dafa toog.
Waaw.
Bëggoon naa ko souligner, ñu dimbale ñu ci.
Waaw.
Maanaam dafa am ndoxum fonce muy génne ci hôpital bi di wal bi ci kër yi ci koñ bi.
Waaw.
Su ma jumut, mosoon naa la ko déclaré.
Waaw, maa ngi fàttaliku lu mel noonu, waaw.
Loolu daal bëgg nañ ñu dimbale ñu ci.
Gan wet lay génneeti?
Maanaam ci côté bi féetee, nu ma ko mën a waxee, gànnaar loxo ma.
Gànnaar de mooy comme wet boore Daaru Muxti.
Maanaam moom mi may dégg xam na foofu. Hôpital bi, chantier bi fi mu nekk.
Waaw, mu ne xam na ko, waaw.
Chantier bi fi mu nekk.
Waaw, mu ne xam na ko.
Voilà, foofu la ndox mi di génne, day wala wal ba presque 1 kilomètre.
Un
Te day bari trop trop trop.
Ma ne 1 kilomètre sori na de.
Wallaay la xasim laa la wax. Li ma la wax nii kay lu leer la.
Ah.
Waaw, moom bu fekkee ne xam na Kër Baay Fay.
Waaw.
Maanaam buntu marga boo ko wàccee continuer jëm mel ni ko jëm bopp
Nee na xam na foofu.
Ndox mi day dem ba presque jege foofu.
Jërëjëf, ñu mayaat keneen, xam naa nee na xam na ko.
Beneen point bi. Beneen point bi.
Waaw.
Beneen point bi mooy tëli boobu ndox mi génne.
Waaw.
Maanaam chantier bi dafay amoon yoon woowu ñu baare ko. Depuis ay at dañ koo baare. Am na ñu dëkk ci côté hôpital bi ñoo xam si fi ndool hôpital bi, buntu hôpital bi daf leen a sori ndax wiir bu metti la ñuy wiir.
Ah, ab chantier lan la? Chantier lan la?
Ñi defar hôpital, ñi noon liggéey ci hôpital bi. Ñoo baare woon yoon Waaw.
Ah, ñoo baaroon yoon wi, ok. D'accord.
Te xam nga hôpital bi yoon wi da ko wër.
Baax na, waaw, comprendre nañ, baax na, jërëjëf.
Waaw, loolu la buñ ci mënee dimbale moom.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Xam naa docteur booy di jël note rek, su ko defee buñ paree ñu ñëw. 33 976 09 09. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay, ñu ngi ziar bu baax.
Pape Seer, ñu ngi lay siyaare.
Waa kay, jërëjëf.
Cheikh Abdoulaye Hamda.
Ah, bisimilah.
Waaw, ñu ngi rafetlu moom directeur bi li mu expliqué ak liggéeyam. Waaye nag dañuy ginnaaw moom dafa def, dañ ko jëlee fi mu nekkoon, décret daf ko fi jëlee woon, te lim leeral nii lu am solo la, mais dama jàpp ne avant la woon, mais buñ bàyyee bañ jëlee ko fi te defagut passation de service, te ki ko fi war a remplir xamugul li mu fi war a fekk, ba pare tamit mu bëgg a ñëw toog bëgg a expliquer waa Touba loo xam ne wax dëgg neex Yàlla ñoom liiruñ, xamuñ la nekk sa këyit yi, te ka ko war a remplir ñëwagul.
Léegi.
Abdoulaye, ka kii ñëw moo war a xam li ci kayit yi wala moom mi ko liggéey moo war a xam lim liggéey?
Kii ñëw, kii ñëw, kii ñëw.
Waaw.
Balaa tàmbali dafa war a xam li mu fi war a
Waaw, dama ne léegi est-ce que xam nga ba xam loolu ñoom xam nañ ko, def nañ ko pare wala déet? Xam xamoo loolu noonu.
Waaw, da nga ne.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahat. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci ndaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziare Pape Cheikh, man la Sidi Seck.
Waa kay Seck.
Jaajëfal docteur Lo bu baax. Ne ko dama koy déglu rek après image di ñëw ci man, man ak Mamoun Gadiaga ndeysaan bu ñu mësaan dem foofu. Yi ñuy seq ak ñoom ci Touba ci kanam, am na boo xam ñu yóbbu fa lot de matériel bu bëri, keroog moo wàccal boppam ñëw réceptionné ko ànd ak ñun ci lépp. Te lu bëree bëri itam may gis loolu mu wax noonu ci li ñuy def ci malade yi dama koy dégg. Maanaam surtout seen social bi. Am naa mbokk moo xam ne doomam moo fa am doom nga xam ne yoruñu dara. Dañ leen a may lépp te dañ ko opéré. Kon docteur daal ñun ci gàttal noo ngi lay sant bu baax te leeral nga lu bëri itam loo xam ne nii koo xam ne nii day dafa amul dégg te tey analyser vraiment xam na ne lii nga def nii moom. Pape Cheikh, man li ma lay ñaan mooy nga tegaat émission bi bu ci dee ko tegaat.
Incha Allah yàlla baax na.
Loolu laa lay ñaan di la jaajëfal yow itam.
Jërëjëf, sant ko gërëm ko. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci ndaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, suñu Pape, ñu ngi lay ziar bu Entre ab looyeen akum mbayeen.
Waa kay, jërëjëf. Mbaalu.
Kii maa ne ñu ngi leen ziar di rafetlu jotaay.
Loolu xam naa bu doon waxtu añ mën a jàpp ne dañ ko wutal añ, waaye xam naa ne moom koor gee tax.
Waaye ba nga waajal ko ndogul am solo rek.
Waaw, wut ay beñe jox ko mu yóbbaale rek.
Kii maan la. Ñu ngi koy siyaare di rafetlu jotaay bi, am na solo, rawatina leeral yi. Indi ay seere rek ñun itam ci loo xamante ni si wax na ko fi te yàlla dogal ñu bokk ci ñu ko dund. Ndax ñun daara lañ yor. Te yàlla comme noonu ñu ko waxee. Malade buñ fa am. Lépp loo xamante ni si luñ fa waroon a fay la dañ ñu koy teggi. Ba mu des ordonnance yi nga xam ne moom dañ ko war a jënd. Te bu dee ya nga xam ne dafa am ca biir hôpital ba it dañ ñu koy jox. Kon loolu lañ doon dëggal di ko seere rek pour mbokk yi nga xamante ni si ñu ngi koy déglu. Ñu dëggal loolu, ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm di ñaan ko taxaw jàppale ko feneen fa mu demandé suñu borom gën ko fa taxaw jàppale ko fa ci barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Jërëjëf, sant nañu bu baax.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam 103.5. Asalaamaaleykum.
Waaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Baye Saer.
Mbacke.
Ñu ngi ziar di ziar sëñ bi Lo.
Waa kay.
Di ko ñaanal fu mu jëm yal na fa yiw yàlla topp incha allah rabbi. Dañ koy tënk rek, laaj biñ koy njëkk laaj mooy personnel exact moom bi hôpital bi fay ak personnel bi état bi di fay, bëggoon nañ koo xam buñ ci mënee laaj biir. Ak bëggoon nañu itam mu leeralal ñu réforme 98 bi fi président Abdou Diouf defoon. Ndax dañuy wax moom moom hôpital, waaye est-ce que nekkul ni askan wi ñoo moom hôpital? Ndax bu ñu sukkandikoo moom ci li muy wax, dafa mel ni ñoom hôpital bi ak li leen tënk boobu ba léegi, bu fekkoon ne fréquentation bi demeewut ni mu demee, revenu yi du mën a demee noonu, te dafa mel ni revenu recette yi ñuy des mooy mën a combler gap bi nga xamante ne état bi waroon na koo dugal te génne woon ko ci hôpital bi depuis 98 ba léegi. Loolu xaj na sama xam-xam néew na ci, ñu ngi ci sàkku ak laabire ba nit ñi gën a xam nun askan wi dem ci hôpitaux yi njariñ li ñu amal hôpitaux yi. Ba noppi ñu ngi jégalu ci kàddu yi.
Jërëjëf Mohamed Fam. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum Pape.
Mbacke.
Ñu ngi lay siyaare.
Waa kay, jërëjëf kooku.
Di nuyu sa gan googu. Te di ko féliciter te di ko ñaanal. Ñun de xam naa buñ doon am luñ koy laaj ci service d'accueil bi.
Waaw.
Lañ leen di wax daal ñu gën cee insister bu baax. Ndax Touba dadul yeneen dëkk yi. Ñi ko dëkkee ñi ci ëpp askan lañ ñoo xam ne xañ na seenum njàng soriwul. Te bu ñuy jóg tamit dañuy jóg tiitaange. Boo jógee ak tiitaange nag fekk koo xam ne ni comprendre la mooy waral coow yooyu di am. Te service d'accueil bi par des fois bu dee ci gardien yi, waxuma nag boo duggee ci biir ñu sol blouse yi.
Waaw.
Waaye foofu damay gis ne dafay mel ne renouvellement yi dafay gàtt, maanaam boo fa fekkee ñi tey.
Waaw.
Balaa yàgg dara bu ñëwee nga fekkaat fa ñeneen. Mu mel ne fekkante boobu benn ki fi yàgg, ki fi maanaam li mu fi gën a yàgg mooy ëpp expérience xam ngi daw ci hôpital bi.
Te kenn daan ñëw 3 weer ñu génne ko fa indi keneen, kooku balaa comprendre ñu jële ko fa indi keneen. Loolu tamit xalaat naa ne bokk na ci lii tax maanaam duñ comprendre. Ñu ngi siyaare bu baax nag, ñu ngi koy jégalu bu baax.
Jërëjëf. Ak ba 33 976 09 09, UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ Pape, naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ak kenn tawatul?
Alhamdulilah.
Ama rek ala joxaane la fii Touba.
Waa kay, joxaane, ñuy ziar ba.
Na def?
Ñuy sant kay.
Waaw, ñu ngi sant sëñ Lo moom, di ko ñaanal fo mu jëm, Yàlla defal ko fa jàmm ak xéewal. Léegi li ma doon wax rek mooy man de fi ñuy daggee ticket ci bunt bi.
Waaw.
Fekk dafay bari ay nit ba da ngay dem ñu war laa seen ne la demal dagg ticket, mais da nga fay yàgg. Mooy kii bu yàgg, salle bu yàgg boobu nga xam ne da ngay ñëw ay 200 et quelques personnes di fa nekk.
Waaw.
Fi ñuy daggee ticket daal, buñ mënoon bi ba rang bi du yàgg, ndax léeg-léeg da nga fay gën a yàgg noo xam ne sax. Te boo dem kii dañuy wax demal dagg ticket, waaye boo ñëwee da nga fay yàgg.
Fi ngay dagg ticket da nga fay yàgg, baax na.
Waaw, ci bunt bi.
Waaw.
Xam naa dina ko xam. Am na du benn salle bu mag boo xam ne fa la ñuy daggee ticket.
Waaw, baax na, waaw, mi jël.
Fi ngay fayee day benn ñaareel ba rek, nga baal ma.
Waaw.
Plan Sésame yi.
Waaw.
Dafa am ay analyse wala ay rajo yoo xam ne dafay cher.
Waaw.
Te yu bari yoo xam ne plan Sésame du ko jël. Ndax mënuñoo na yeneen yu cher yi nga xam ne, ndax plan Sésame pour dimbali nit ñi la. Am ci yoo xam ne plan Sésame da koy jël. Waaw, ñetteel ba, yoo yi dafa bari ci hôpital bi, te dañ ne yoo day joxe feebar. Lu tax fi ngay fajoo moom di bari ay yoo? Loolu moom waroon cee dimbali. Hôpital moom wax dëgg dina bari yoo, jàmbaar lañ nag ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. 33 976 09 09, UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, sëñ Babacar, ñu ngi ziar ba.
Pape, ñu ngi lay ziar.
Bisimilah.
Di rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf.
Di ziar sëñ directeur moom. Di rafetlu bu baax a baax teewaay bi. Di wax ne xanaa liñ ci xaw a métti lu mooy yéex gee ñëw. Ndax communication bu mu def leer na lool. Waaye nag dama jàpp ne waroon nañ ko am ci jamono yële nga xam ne ci la yoroon fonction. Boobaa dana gën a mën a déglu jàmbar askan wi pour bilan bi mu ñu présenté mu gën a am gën a kawe, donte ne lim ñu présenté moom, wax dëgg Yàlla, gis nañ ne bilan la bu am solo. Waaye nag su ma ko déggee ci biir waxam, dafa mel ni hôpital bi moom fi mu ko fekkoon yóbbu na ko fa. Personnel bi avancé nan, ñoom seen hôpital bi jëm boppam avancé na, mais est-ce que askan wi yëg na ci boppam? Li ma ko bëgg a laaj nag mooy ndax hôpital nekk service public, est-ce que war na def yenn bénéfice yi? Ndax man su ma ko dégloo dafa mel ne que ñoom li ñu doon am ci xaalis ci ay jamono yokku na. Léegi loolu nag maanaam kan lay lor ak kan lay jariñ? Bëggoon na mu ci leeral. Leneen li dem aussi mooy fan yële passé yëpp ñu ngi doon jàmbat maanaam barab boobu ñàkk gu mu ñàkk tijji. Ay rumeur rek leen lu ci nekk di ci juddu. Bëggoon nañ xam ne mu gën ñu expliquer carrément dëgg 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 lan moo ci nekk. Parce que tamit ñun dañ ñu waxoon ne barab bi dañ ko defar ba pare inauguré ko, war a mën a jël fonction. Voilà, ñu dem ba ci biir ñu dégg ne ay surfacturation dafa am, moo tax xëy na peut-être ubbeeku. Loolu nag bëgg nañ mu gën ñu ci dugal en fond. Voilà, expliquer ñu ci lu leer. Ñaareel bi itam aussi moom ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni présenté nañ ko ne def na ko ci hôpital bi, lan moo tax moom ñu jël ñi ko fi jëlee, jëlee ko fi te yóbbuwuñ ko feneen? Loolu moom man pour man bu fekkee loolu mu wax lu mu gëm la te noonu la koy réaliser, ñi ko fi jëlee te yóbbuwuñ ko feneen, yaakaar naa loolu moom jàpp naa ne benn injustice la bu ñu teg ci kawam. Damaa xamul nag, xëy na peut-être ki war a ñëw am na beneen bilan moom tamit bu ñu war a présenté li mu fi fekk ak moom comme loolu mu wax leen lu ci nekk ñu ngi koy xaar. Waaye mu ñu présenté ci liggéey bu rafet bu mu ne def na ko fa, wax dëgg Yàlla jàppoon naa ni buñ ko fa jëlee war nañ ko mën a yóbbu feneen foo xamante xëy na dana mën a continuer fonction. Mais olof nag moom day wax ne li ci kanam raw ci bët, te ñu ngi déglu kilifa yi ba xam lan moo tax ñu jëlee ko fa. Ba tax na xëy na peut-être maanaam fi ñu doon séntu ak li mu ñu présenté, maanaam mu mel ne que maanaam dañ ko ak bërëbu liggéeyukaayam.
Leer na, jërëjëf.
Ñu ngi tub baax, jégalu.
Jërëjëf Babacar Sow. Xam naa dañuy jël benn mbokk rek tey jox ko mu indi ay leeral ci intervention yi. 33 976 09 09. Asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ Pape Sarr.
Mbacke.
Maa ngi lay ziare bu baax. Man la Mbaye Gadiaga, Daaru Marnaan.
Waa kay Gadiaga, sëñ Mbaye.
Waaw, man de li ma doon kii directeur bi mooy maanaam place Sésame bi.
Waaw.
Ndimbale ko taxoon a jóg, waaye da ngay gis koo xam du yor dara, bu dikkee taxaw bala moo def dara, ñu ne ko da ngay joxe 2000 francs. Léegi ñuy laaj plan Sésame bi ndax laaj boobu ñoom ñoo ko ci jublu wala déet.
Waaw, mooy li mu wax ne bu dee 5000, 4000 la état bi fay, 1000 francs yaa koy fayal sa bopp.
Waaw, beneen bi mooy gardien yi ci bunt bi.
Waaw.
Da ngay am malade ci du yor téléphone.
Soxna di am doom, nga ñëw taxaw ci bunt bi ne ko damaa bëgg a dem ci soxna si ndax xaalis bi ordonnance daf may xaar, mais dañ naan la doo dugg. Te duñ nungoo ànd ak yow sax pour nga gis maire bi, dañ naan la woo ko wala nga seet noo def baare la daal. Loolu war na cee liggéey ba nga xam ne boo dikkee ay nit ñu taxaw mën a ànd ak yow ba ci maire bi, nga jox ko ñu àndaat ak yow nga génn. Loolu daal ay ponk la yoo xam dañ ko doon laaj ba xam loolu lan moo ko waral. Da ngay yor xaalis bi, yor téléphone ci biir, war koo jox kële mu jënd ordonnance, ndax kenn ngi ci biir te ñoom duñ nungoo dem seetal la ko. Loolu daal pour ba xam ban liggéey la ci war a def daal.
Jërëjëf.
Waaw, moom nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax. Lii mu wax ni daal bi ko fi état bi jëlee, waroon nañ ko yóbbu feneen. Liggéey bu rafet la def.
Jërëjëf.
Waaw, liggéey bu rafet la def.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm. Docteur, ñu bàyyi la rek nga indi ay leeral ci intervention yi nga xam jot nga koo dégg.
Jërëjëf sëñ Pape Saer, maa ngi sant di gërëm ñi nga xam ni safoo nañ li ñuy wax ba mu jaral leen ñuy jël téléphone di téléphoné. Am na ñu ci wax ci wàllu fosse septique yi nga xam ni ndox mi ball foofu ci ginnaaw miiru hôpital bi ak chantier bi nga xam ne dafa baare yoon ba boo jëlee mbedd moom jëm ci logement médecin yi doo mën a sar mu yegg ba ca biir. Li may wax ci wàllu chantier yi mooy bu liggéey bi yeggee ba ñoom ba ñu jël seen ay bagages, parce que am na bagage yoo xam ne bi ñoom jëlaguñ ko. Dinañ fexe ba yàkkaliwaat yoon woowu ba nga xam te ne bii ni mu daan def di sar, boo demee ci mbedd mi mën a continuer ba ca fond ba, mën a wër hôpital bi. Su boobaa loolu dina mën a nekk. Donc nekkul loo xam ne bi luy continuer la, lii nii day arrêté. Maanaam ñoom li ñuy wax gravats yeeg yooyu. Yenn yi nga xam ne day jóge ci chantier yi. Yooyu ñoom dañ koy jële fii après yóbbu ko, su ko defee foofu mën a leer. Bu dee ndoxu fosse septique yi, hôpital bi damay xam le ni weer wu ne dina dépenser 3 millions ci ay ŋàcc fosse. Bis bu yàlla sàkk, camion yi def vidange dañuy ñëw foofu di ŋàcc fosse yi pour mu bañ a fees, di bañ di ball. Léegi projet bâtiment bii dafa ànd ak assainissement. Maanaam léegi ndoxu hôpital yi dañ koy yóbbu ci réseau assainissement bu Touba. Liggéey boobu commencé nañ ko ci biir hôpital bi, ba fexe ba lëkkale fosse yëpp. Fosse yi nekkoon ci biir hôpital bi nga xam ne ëpp na 30 fosse. Fexe nañ ba boole leen mu nekk benn fosse centrale bu ne ci ginnaaw bâtiment bu mag bi. Léegi nag am na aussi station de pompage. Nga xam ne tey am na benn station bu ñu tabax. État bi moo ko defar pour que di pomper ndox mi jógee ci fosse yooyu yëpp, di ko sànni ci fosse centrale bi. Léegi nag fosse centrale boobu moo war a jël ndox mi après yóbbu ko ci réseau assainissement bu Touba. Te ma ngay teere ji ca université bu Sëñ Muntaxa bi. Foofu la réseau bi yegg, fa lañ koy war a branché. Léegi nag waa ONAS ñoom ñoo ni branchement boobu, liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def pour mën a def branchement ba mu yegg, nga xam ne ndox mi léegi bu génnee ci hôpital bi day dem directement ci réseau bi, liggéey boobu moo yeggagul. Mois de juin 2025 ci la ñu wax ne ci lay war a mën a yegg. Donc fi mu nekk nii su waa ONAS defoon liggéey boobu ba mu yegg, lu génnati ci ndox day dem directement ci fosse bi, ci réseau bi daal dem, maanaam doo gisati ndox bi taxawal foofu. Mais jamono bi ñu nekk nii nag, ndox yëpp day dajaloo ci fosse bu mag bi, ñuy jël ay camion di ko ŋàcc bis bu yàlla sàkk. Léeg-léeg dimanche bi dañuy bëgg a ŋàcc dimanche, ñu ne ñu mairie bi fa ñuy tuuree ndox mi kenn du fa tuur ndox par dimanche. Muy indi problème parce que boo ŋàccee altine ba samedi, léegi dimanche jot ndox mi di ñëw foofu te mënul génn, mën na indi ay débordement. Mais waxtaan naa ci ak waa mairie ba ñu d'accord ni léegi dimanche sax ñun mën nañoo ŋàcc dem yóbbu foofu. Waxtaan naa tam ak ki nga xam ne moo yor affaire vidange bi, parce que ay marché la. Maanaam kenn mooy gagné marché bi, def prestation bi, di ko def janvier ba décembre. Chaque jour daan def quatre rotations, léegi nañ koy wax mu def juróom-benn rotation du lundi au samedi, boole ci dimanche bi tam. Loolu suñ ko yokkee ci li ñu daan ŋàcc, su boobaa yaakaar naa du amati luy yàgg di fees ba fosse bi di fees ba mën a am ni muy génn, ñu naan day génn di wàll ci ginnaaw hôpital wala ci biir hôpital. Loolu ay dispositions yu ñu jël la, waxtaan naa ci ak waa mairie.
Boobu de am naa ci benn problème tuuti ci réseau bi nga njëkk a wax nii. Man Touba gis boo fi réseau d'assainissement eaux usées de.
Ah.
Biñ fi Touba.
Waaw.
Amul réseau d'assainissement eaux usées de. Biñ fi commencé woon, dañ koo commencé mais eggut.
Waaw, léegi nag ñoom waa ONAS ñi ngi defar.
Boobu jëmmi réseau bi sax eggut.
Waaw, léegi nag loolu yeggagul. Ñoom ñenn ñi mois de juin ci la ñu wax ni waa ONAS ci la ñu wax ni ci lay loolu di mën a yegg. Donc ñun fii ak mois de juin dañuy continuer di ŋàcc, di fay ay camions yi ŋàcc, mais nañ jàpp ni weer wu jot hôpital dina fay 3 millions de
Jàpp naa da ngeen romb juin 2025 sax, da ngeen ko romb, jàpp naa.
Ah waaw, mais loolu en tout cas
Ndax mat na 4 at ci ginnaaw ba mu taxawee.
Waaw, mais ñun xam nga tey bu ñu taxawoon bu ñu taxawoon naan dañuy xaar ba réseau boobu yegg, ñu door a mën a ubbi bâtiment bi.
leen wax ngeen mën a
Kon bâtiment bi dina ñëwaat ay at kon. Loolu moo tax ba bokk na ci problème yi nga xam ne dañ koy régler pour mën a liggéey ci bâtiment bi. Mais tey ñun fexe nañ ba au moins ñu fexe ba lëkkale fosse yëpp ci benn fosse bu mag foofu. Fexe nañ ba aussi camion bi di ñëw di ko jël six fois par jour. Ñeent yoon lay ñëw, mais dañ ko léegi nag dem ba six fois.
Maanaam ki gagné marché boobu. Maanaam am na ñetti camion yu mu yore yoo xam ne bii.
Kooku nag bay boobu mu xam ne marché am taxawagut.
Waaw.
Kooku moom marché am Waaw, Moom day continuer ngecc moom.
Non, ki ngecc kay moom ki ngecc affaire am da ciy baax. Waaw.
Ndax réseau amagu fi.
Waaw, léegi nag ngecc boobu la ñuy fexe ba même muy am dimanche. Dañuy yokk rotation yi. Ba pare aussi di boole ci dimanche bi. Parce que waa mairie bi, adjoint au maire, sëñ Alaaji Ndiaye programme, waxtaan nañ ba mu jox ñu ndigal pour ñu mën a dem di yóbbu foofu kii.
Fii réseau eau pluviale moo fi am, mais réseau eau usée amagu fi. Eau pluviale moo fi am, te xam naa moom duñ nangu xanaa ñuy jël ndox foos di ko dugal ci ndox taw yi.
Non, bokkul boobu bee day dem ba Mbàkke.
Waaw kay.
Après.
Waaw.
Bu jógee ci waaw, day continuer dem Mbàkke.
boo Xam naa bu baax bi ngay wax. Xam naa bu baax, am na ñoo xam ne seen 36 000 mi ngi ci ba léegi te.
Mu ngoog, voilà. Léegi nag ñooñu yooyu boobu projet ñoom La waa ONAS wax ni ñoom mois de juin léegi, mais ñun nekkul loo xam ne bi dañuy tere ubbi suñu bâtiment, liggéey ci bâtiment bi.
Boobu maîtriser naa ko bu baax. Ayca, bismillah ci yeneen intervention yi.
Bu dee wàllu répartition personnel bi. Maanaam hôpital bi établissement public de santé la. Depuis décembre 2005. Léegi day état day envoyé ay personnel. Mais li muy envoyé du doy. Te loolu aussi bokk na ci gàllankoor yi, parce que tey 70 %. Maanaam boo xaajee personnel bi ñetti xaaj, ñaari xaaj yi hôpital moo leen di jëral seen lépp.
Bu dee ñett, ñaari hôpital benn bi état bi.
Hôpital moo koy jël gàddu ko, Moo leen di embauché, di leen fay salaire, di leen fay lépp loo xam ne bii dañ leen ko war a jox ci wàllu ay payoor ak ay ndàmpaay.
Tey boo ko doon estimé, ñaata ngeen personnel bi? Boo ko doon 500.
Mën nañ 500 agents. Waaw, 500 agents mën nañ ko.
500.
Waaw, te loolu yëpp nag dafa nekk benn masse salariale boo xam ne bi tam tey li mu naan hôpital dafay am ay bénéfice, day am xaalis. Mënul am xaalis, mënul am bénéfice. Mais day wut loo xam ne bi ci lay mën a liggéeyee. Te loolu muy wut, am na loo xam ne day jógee ci poosu askan bi ñëw di faju ji. Am na loo xam ne aussi subvention bi état bi joxe la. Ak loo xam ne bi tam maanaam ay donateur wala ku nekk feneen ñoo bëgg a dimbali hôpital mu ñëw joxe ko. Loolu mooy constituer li nga xam ne mooy am hôpital bi. Mais li ci ëpp budget bi ay 4 milliards 500 millions la.
Hôpital budget Waaw, 4 milliards 2024 bi.
Waaw, 4 milliards 500 millions mooy budget annuel bi. Mais boo xoolee, li ci personnel bi jël tam day bari, parce que ñooñu soo leen jëlul woon, maanaam deux tiers yooyu, boo leen jëlul woon tey hôpital bi dina manqué ay spécialistes yu bari. Dina manqué infirmiers yu bari. Dina manqué sage-femme yu bari. Te gis nga chiffres yi ma wone, muy yokku-yokku li ñuy liggéey. Loolu nag pour mu mën a yokku, faaw ñooñu nga leen jël. Ñi nga xam ne ay techniciens lañ yu qualifié, il faut ñu ñëw mën a yokk ci lim bi, su ko defee liggéey bi gën a mën a yokku, nga mën a saafara jafe-jafe askan wi. Parce que soo ko deful, da ngay ñëw bëgg a faju, ñu ne la noonu di nga xaar weer wala di nga xaar 2 weer, parce que médecin bi maanaam rendez-vous am fii ak 3 mois doo ko mën jot ci moom. Mais fi mu nekk nii, boo ñëwee hôpital Matlaboul Fawzeyni, bu dee médecin généraliste nga bëgg a gis, soo fa ñëwee altine ba ajuma, di nga mën a gis médecin généraliste ci bunt bi. Amul rendez-vous. Soo bëggee def rajo simple, soo ñëwee ci bis bi nga def, ñu defal la rajo. Soo bëggee def scanner, soo doo toog 2 fan te def rendez-vous du weesu 2 fan. Bu dee échographie, rendez-vous weesuwul semaine. Loolu yëpp bëgg askan bi ñëw bëgg a faju si mën a gaaw jot ci paj mi moo tax ñu koy def. Mais ay nit ñoo koy def. Maanaam ay nit ñoo yor machines yi di ko liggéey. Ñi nekk bloc aussi di opérer, ay chirurgiens yu jàng lañ ba pare ñëw, am seen diplôme, am seen qualification. Mais soo leen jëlul nag, après yow faj bi day taxaw wala mu tëgg a tembe, parce que di nga bëgg a faj malade, mais rendez-vous mu nekk ay 2 mois, 3 mois. Su ko defee yow boo ñëwee loo bëgg a liggéey aussi, maanaam finalement da lay ëpp doole. Donc état, c'est vrai que war nañu gën a dimbali ci yokkal ñu ñi mu fiy affecté. Parce que tey bu doon xaaj bi la, maanaam moitié moitié, dina gën a tane ci hôpital bi. Mais suñ ko deful, day lu bëri ci li ngay liggéey ci xaalis day jëm foofu. Bu del affaire dépense personnelle bi li ma wax ci wàllu investissement, soo ko deful doo mën a am bërëb boo xam ne bërëb bu ñoŋ la pour liggéey. Kon yow amoo xaalis booy jël bénéfice di def si ay poche naan damay yokk, déedéet. Da nga koy liggéey loo xam ne bi da nga koy jël delloo war ko ci biir hôpital bi. Te bu delloo ci hôpital bi dem ci askan bi, parce que tey xaalis bi jógee ci hôpital, ñetti bërëb lay jëm. Ñetti destination. Benn bi mooy hôpital bi nga xam ne mooy outil de travail bi.
Waaw, jumtuwaay bi.
Jumtukaayu li bi ngay liggéeyee. Soo ko liggéey defarul ba ni nga ko war a defaree, mu ñoŋ ni mu war a ñoŋee, boo deful nànk day dem ba yàgg duutu mën a tey def li muy doon def. Ñaareel bi mooy personnel bi nga xam ne ñoom ñooy nekk foofu, parce que ay bâtiment kese, bu doon tey da nga fa def équipement yu gën a xarañ ci àdduna bi, te amul ay nit ñu fa nekk di ko liggéey, te mu jëriñ dara.
te ay nit Kon nit ñi
ñooñu itam faaw nga am noo leen mën a gëstoo. Ñetteel bi mooy usager yi. Mooy way jëfandikoo yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci hôpital bi. Ñoom li ñuy soxla mooy bu ñu ñëwee, ñu faj leen ci saase, xam lu leen dal, xam nuñ koy faje, faj ko ñu wér gaaw ñibbi. Loolu mooy li nga xam ne mooy seen yitte, parce que tey kenn ñaanul Yàlla di fa dem di fa faju di feebar. Mais bu la gàllankooree wala mu dal la, nga xam ne loolu moom àdduna ñoo ànd. Soo ñëwee, boo sañoon boo ñëwee ci médecin bi tey ni am sans rendez-vous la, maanaam nga bañ a am benn rendez-vous, da ngay ñëw rek ñu gis la tey, nga wax la li la dal tey. Boo defee rajo, nga def rajo bi léegi. Bu dee analyse la, nga def ko tey. Analyse yi amul rendez-vous. Dañuy jël lu 100 nit par jour ci wàllu laboratoire analyse bi. Da ngay jël aussi rajo, Saa yoo ñëwee ñu defal la rajo bi nga bëgg a def, jox la résultat yi ci saasi. Amul ay xaaral une semaine, xaaral ay 15 jours wala yu demee noonu. Loolu yëpp pour mu mën a nekk nag, mais dafa laaj ay moyens yoo xam ne moom ngay def ci hôpital. Te loolu soo ko defee, maanaam hôpital bi après maladie lay jëriñ. Parce que tey équipement yi ma wax dañ ko jënd. Muy appareil échographie. Wala appareil électrocardiogramme. Wala appareil boo xam ne bi ci laboratoire la nekk. Mais yooyu yëpp man jëriñoo ma ko. Médecins yi koy utiliser jëriñoo wuñ ko. Mais malade lañ ciy defal ay analyse ak ay rajo. Malade lañ ciy opéré, malade lañ ciy defal ay test ak ay exploration fonctionnelle. Kon ñoom ñooy les destinataires wala bénéficiaires yi. Malade yi lay doon. Kon ñoom mi am na lu ñu leen di gestoo, parce que soo toogoon bañ a jënd équipement yooyu, xëy na da ngay ñëw ñu ne la lii kat amu fi, demal feneen, lii amu fi, demal feneen, lii amu fi, demal feneen. Mais lu ci bëri fi mu nekk nii ci hôpital bi, en tout cas suñu borom dimbali nañu ba loolu mën fay am, nga xam ni li fiy ñëw ñun la lii mënu fee am, demal feneen, daanaka lu néew lay doon. Mënuñoo matale lépp nag. Parce que aussi loolu moom wax dëgg yàlla daanu dajul suuf, mënuñu lépp mu mat, mënta nekk. Mais suñu kéemtalaay kattan ñi ngi ko doon def pour que liggéey boobu mën a gën a dox, pour que malade bi nga xam ne moo jógee fee yaakaar hôpital bi ñëw, su ñëwee mën a daj ci biir kii bi. Bu dee wàllu réforme hospitalière. Réforme bi li taxoon ñu defoon ko en 1998 sous Abdou Diouf, dañoo seetlu woon ne hôpital yi bu njëkk ba, maanaam xaalisu état moo leen doon yor. Soo ñëwee yow doo fay dara, da ngay ñëw faju boo ñëwee. Mais ñu seetlu ni aussi jamono yi commencé woon na manqué ay garab. Ñu seetlu ni commencé naa ràpp. Ñu seetlu ni daanaka ay médecins yu bëri du fa am. Parce que état bi amuloon doole di jël di jël di jël. Ñu dem ba léegi ñun léegi dañuy fexe ba hôpital yi ñu jox leen seen autonomie. Ku ci nekk ñu wutal la benn conseil d'administration, wutal la benn direction, def ci ay services. Su ko defee ñoom ñu xool ñoom lu ñu mën a gérer seen bopp. Su ko defee xaalis bi ñuy am, ñu mën ko delloowaat ci biir hôpital bi, hôpital mën a soxaliku. Loolu 1998 la woon. Am na ay jéego yu mu def ci hôpital yi, parce que quand même boobaak léegi, maanaam 2000 ba léegi, presque 20 ans, quand même am na jéego yu mu def, parce que hôpital bi 2005 ni mu meloon ak léegi quand même Waaw, te chiffre yaa ngi fi, maanaam li ñu fi def lépp ci ay liggéey dañ ko xayma, bind ko ci ay kéet.
Soppeeku am na ci.
Nekk lu ñuy inventé wala dañ ko bind ci ay kéet. Ay mbooloo yu bari saytu ko, xool ko, d'accord ci signé lii mooy li am. Su ko defee loolu boo ko xoolee 2005 ak nëgë ni am na jéego yu bëri yoo xam ne def na ko, te loolu tam réforme moom moo ko indi. Tey motivation personnelle bi. Réforme bi am na lu mu ci def, parce que tey li ñu leen di fay ay motivation ak ay ndàmpaay yooyu dina tax ba ñoom ñu nangoo jógee Dakar la léegi ñëw ci bërëb yu mel ni bërëbu àll yi. Mais bu ñu leen bàyyi woon kese ñaan ay fonctionnaire nekk Dakar, duñ nangoo génn.
Duñ nangoo génn
Mais tey am na si ñoo xam tey boo leen fayee lu ko jar, dañuy bàyyi fi dem ba Fuuta wala ñu dem ba Vélingara wala ci ay Casamance, dëkk yu sori yi. Parce que xam nañ ni après bu ñu liggéeyee, nañ am dañ gis seen bopp ci liggéey boobu. Donc loolu aussi dafa nekk ci ay importance ak intérêt yi nga xam ne réforme am na ko. Te bi gën a am importance nag mooy après askan bi dañuy gën a gis seen bopp ci paj mi, parce que tey doon ni lii dafa manqué. Parce que suñu la joxee autonomie de gestion, ni la léegi yow yaay doxalal sa bopp, doo taxaw naan awma lii, awma jumtukaay bu ma liggéeyee, wala awma oto bu ma demee Dakar pour def mission, wala awma déedéet. Loolu yaay jéem a xool nooy fexee ba lijjanti sa bopp ba nga xam te ne bii di nga mën a am jumtukaay yu mën a méngoo ak liggéey bi nga xam ne moom lañ la dénk, mën ko doxal pour que maladie ñëw. Loolu nag après natt yi ma natt nii ak xayma yi ma wax nii mooy xayma est-ce que yow finalement maladie ñi ngi mën a jot ci li ñuy liggéey faj wala mu ñu sa jot. Bu dee affaire accueil, service d'accueil ak gardien yi. Bon, gardien yi nekkuñu ñoo xam ne bii dañ fay nekk di fa sax abadan. Chaque année, gardiennage dañ koy def marché. Jongante lay doon. Dañ koy publier ci Soleil. Ku bëgg ñëw compétir, jongante, boo gañee nga indi say élément. Am na nag ñoo xam ne bi ñoom daanaka yàgg nañ fa. Mais du tee yow bu keneen gañee marché bi tam mën na indi yeneen éléments yu bees. Mais teewul formation yi mu doon wax sànq, moom la ñuy jéem a xool nu ñu koy gën a yokkee, pour que nit ñi ñu wax ak ñoom ci ñu am yar ak teggin jëmale ko ci maladie. Parce que bu dee da nga leen ñàkk kersa wala nga jëm leen toroxal, kenn santulu ko. Am naa ci ay cas nag léeg-léeg. Mais dem nañ sax ba jël benn cahier bu ñu def ci buntu hôpital bi ni ko léegi dysfonctionnement bu am, maanaam bu amee benn problème, noté ko.
nañ ko
Chaque lundi damay recevoir ki nga xam ne moo yor affaire hygiène bi ak sécurité bi, mooy wax est-ce que carnet bi am nañ lu ci xew wala yu demee noonu, pour rek ñu wàññi maanaam xiiroo beeg ñaayoo bi nga xam ne mooy am ci, parce que loolu kenn woote wu ko fa, kenn santaane wu ko fa. Ku ko def aussi da ngaa def lu la neex rek, mais sant ñu la ko.
Ñi bëgg a dugg seen malade yóbbul leen dara, xaalis wala dara, ñu tere leen ne du ngeen mën a dem.
Waaw, loolu tam communication lay doon. Maanaam ñi nekk ci service maternité, am seen malade yu kii, am na ay systèmes yu ñuy def yoo xam ne bi maanaam ñi fa nekk, équipe bi.
Dañuy woo accompagnant yi ànd ak malade, kenn ku ñu nekk ñu wax ak yow. Parce que kenn ku nekk au moins lu mu néew néew di nga am kenn ku ànd ak yow ci biir hôpital. Doo fa nekk yow donc en tant que malade. Dina am kenn ku ànd ak yow. Te kooku bu dee dafa ne ci buntu service bi nga nekk, dañuy génn woo la, laaj la, wax na la sa malade fii ak fii la toll. Léegi nag bu dee ay ordonnance la, ñu ne demal. Kooku mën naa dem, bu demee gis ki muy woo ci biti, mu dem jox ko li mu koy jox, wala bu dee ordonnance la mu jox ko ko. Mais su fekkee yow kenn ku ñëw ni man damay indi ordonnance, léeg-léeg dañuy nekk ay ñaar ñaar ba ñett. Te loolu tam bu yàggee day ñëw di perturber maanaam faj bi ñuy faj ci biir. Wax naa ko sànq ci bi muy développé. Waaw, loolu il faut que ñu gën ko en tout cas gën ci waxtaanaat, gën a mën a xool ak ñoom nan lañ mën def. Mais ñun du suñu yéene ñuy ñëw ba nga bëgg a gis sa malade wala bëgg ko indil xaalis bu mu mën a jëndee ordonnance, ñu lay bloqué ci buntu bi. Loolu su amee incompréhension. Te je pense que aussi buñ ci gënee waxtaanaat, gën a xool ay joyante yu ñu ciy def, suñu borom mën a def affaire yi mu xaw foofu war a gën tane. Bon, service d'hygiène day def ay opération désinfection, day def ay opération de lavage à grande eau. Maanaam weeru koor wi ci lañ ko arrêté ni, mais bu ko koor gi jàllee dañuy def chaque samedi ñu dem ci benn service, ñoom ñëpp ñu dajaloo fa, nettoyer foofu ba mu set ci kaw miir yeeg plafond yeeg lënd yeeg yëpp. Su ko defee service bi du mën a am benn saleté boo xam ne bii bu tax ñuy wax. Loolu dañ koy def ci seen plan de travail ak seen plan de maintenance. Ñoom ci la bokk, waa service d'hygiène et de sécurité. Am na aussi ay situation ñi fay jël ay sàcc ak yooyu, vol. Ba sax ay caméra de surveillance ñu ngi koy jéem a xool nu ñu ko mën a installé ci yenn bërëb yi nga xam ne fa la accompagnant di toog. Su ko defee boo jëlee, bu ñu xoolee caméra bi ak écran bi, nañu mën a xam nan la affaire yi demee.
Yooyu ñuy wax moo fa nekk.
Waaw, yooyu itam moom. Ki nga xam ne moo yor service d'hygiène. Mais am nañu ay produits yoo xam ne bii dañ koy jël di ko def désinfection ci biir hôpital bi régulièrement. Am nañ produit yoo xam ne bi tey service bu soxla désinfection wala yooyu, ñoom mën nañ fa ñëw, bu ñu demee def désinfection bi ak désinsectisation. Maanaam fexe ba yooyu ak yeneen kii yi nga xam ne yuy naaw la. Ñu mën faa jógee. Loolu tam am na ay jumtukaay moom pour loolu, pour di ko jëm a kii. Loolu daal mooy yaakaar naa li ma bëggoon wax ci ñi nga xam ne dañ fay jël
Loolu mooy intervention yi fi jot a jaar.
Waaw, ci di leen ci sant, di leen ci gërëm. Di wax ni daal hôpital bi, bon, par rapport ak ay li nga fi kii décret bi nga jógee wala lu tax kii ak yooyu nag moom, parce que xam nga président de la République moom moo yor sañ-sañ ñu nommé ku ko neex ci poste bu ko Loolu moom kenn du ci commentaire wala nga kii, parce que loolu du suñu cër naan dañ ci jéem a def ay commentaire wala ñu jéem a naan dañ ci indi benn ay ndawal buur lañ di liggéey, liggéey moo ñu tax a jóg.
neex.
Léegi nag ki nga xam ne moom mooy haute autorité bi, moom ki kilifa gi. Moom noo xam lépp loo xam ne doxal na ko ci sañ-sañam. Moom dañ koy accepter, du am benn problème.
Mooy fàttali ne conseil des ministres bu 12 fan ci weeru mars, 12 mars 2025, kon ci la jël dogal ba kii di monsieur Massamba Thioro Sall, moom titulaire doctorat en sciences de gestion, moom moo nekkoon responsable bu cellule promotion ak partenariat ci direction de la santé de la mère et de l'enfant ci ministère de la santé ak action sociale. Moom kon la ñu def muy directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Fas yéene la fa wuutu. Ñu ci bëri nag xëy na jàppe na ak dàq la, noonu la ko ñu bëri di wax, dañ ko dàq, ndax bu fekkonte ne si dañ laa woowaat feneen, dañ naan kon dañ ko remplacer, waaye kon yóbbuwaatuñ la feneen. Léegi bu boobaa nag xam naa waxtu wi daanaka jot na, tàggatoo bi mooy des rek nga waxaale mbokk yi projet yi lan la ginnaaw comme yóbbuwaatuñ la feneen, da ngay toog xaar wala da nga am yeneen mébét yoo xam ne da nga cee fas yéene jublu en attendant?
Waaw, c'est-à-dire bu fekkee da nga nekk fonctionnaire, nekk ndawal buur. Di liggéey. Liggéey bi ngay liggéey, ay say kilifa ñoo la koy sant nga di ko def. Te ñoom tam fu leen neex la ñu koy sante. Kon nag yow doo jiitu paaka ci mbaram. Te ñenn ñi li ñu bëgg a def mooy bëgg a jiitu paaka ci mbaram, te loolu man du ma ko nangu. Maanaam ay ndawal buur lañ, nekk ay fonctionnaire de l'État du Sénégal, di liggéey. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo lay liggéeyloo, ñoom ñooy xool fépp fu ñu yaakaar ni yow xaj na foofu mën nga fa continuer si li ngay liggéey, nga dem fa continuer si liggéey. Mais beneen commentaire, man du ma ko ci def. Maintenant nag nit ñi ñoom, bon, kenn mu leen teree commenter, kenn tam mu leen teree naqarlu wala ñu neexlu wala kii. Loolu moom ci ñoom la bokkee. Am nañu boobu liberté. Mais man en tant que agent de l'État, en tant que fonctionnaire aussi, sama devoir de réserve mayuma may dugg ci ay commentaires yoo xam ne bi loolu du sama cër. Jërëjëf.
Kon looy wax askanu Touba bi nga xam ne boobaak léegi yaa ngi woon seen service?
Dañ leen di sant, di leen gërëm, di sant kilifa diine yi, di ci jiital Sëriñ Mountakha Mbacké, ndaxte jàpp nañ ma, jàppale nañ ma diirub li ma fi nekk di liggéey. Te loolu nag xam naa ko bu baax, jàpp naa ko bu baax itam. Te itam tey bu ñu fa mënee toog di lim ay jéego yu ñuy def Ci biir hôpital bi, Yàlla ak seen jàppandal la, ñoom kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xam ne ñoom laa bokkaloon di liggéey nekk ci dëkk bi. Di ci sant itam ñi nga xam ne ñooy personnel hôpital Matlaboul Fawzeyni, ndaxte ñoom itam taxawaay bu am solo la ñu taxaw, jàppale ko, jàppale ma ci biir liggéey bi ba ñu yegg si fi ñu yegg si fii. Ak yéen ñi nga xam ne yéenay les communicateurs, maanaam les agents de la presse, nga xam ne tey activité bu ñu daan am, da ngeen di ñëw di participer ci activité boobu. Te yow Pape Saer, yaakaar naa mën nga ciy seede. Fii yaakaar naa ñaari yoon laa fi ñëw. Bi ma fi doon tey laa fi door a ñëwaat, muy deuxième fois. Mais samay nit, samay collaborateurs.
Bi ngay doog a ñëw, may fàtte defal ko fi émission boo xam ne jotoon nga leeral ci.
Leeral naa la loolu. Léegi itam samay collaborateurs ñi nekk ci man, muy chef service yi, yaakaar naa chaque weer dina am kenn ku ñëw fii di ci expliquer ci biir hôpital bi. Parce que aussi bon, ñun mënuñu ak liggéey yi ñuy liggéey, chaque fois di ñëw ci micro yi, loolu du mën a nekk. Mais de temps en temps rek lay doon. Mais wax dëgg Yàlla, yow taxawaay bi ñu ci am ci jàppale gratuitement hôpital bi ci maanaam wàllu communication, loolu wax dëgg Yàlla ñoo la ciy sant, la ci gërëm. Di ci sant aussi sa mbokku tasxatu xabaar yi nga xam ne dañu nekk fii ci biir dëkk bi, nekk ci biir Touba, te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla am lente ak jàmm ak hôpital Matlaboul Fawzeyni, di ko topp ci activité bi ñu def yëpp. Ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñooy usagers yi. Parce que tey hôpital mënul dox tant que amul ay usagers yu fa ñëw di ko fréquenter. Suñu fi ñëwul woon tey, naan ko hôpital bi day tëj. Kon ñoom itam ñi leen di masaw, di leen jaajëfal, di leen balu àq ci coono yi nga xam ne da nga koy daj foofu ci biir hôpital bi, parce que lépp aussi suñu responsabilité la. Ku fa ñëw amuloo satisfaction, loolu ñun suñu responsabilité la. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñoom itam ñu leen ciy jaajëfal, di leen ci balu àq, di leen ci sant, di leen ci gërëm ci wóolu bi ñu wóolu hôpital Fawzeyni. Malgré jafe-jafe yi muy métti yëpp, ñoom teewul dañ koy wóolu, dem di fa di ko fréquenter, fréquentation bi di gën a yokku. Te loolu itam day wane ñoom pas-pas bu ñu am ak taxawaay bu ñu am ci hôpitalu Sëñ Saliou bi, te ba tax na ñoom ñu wóolu ko ci nu lépp nu mën a demee, ñoom d'accord nañ pour ñëw di fa faju si. Te loolu dafa nekk sas wu rëy woo xam ne bi vraiment ku ne war na ko xam ba jëm ca bay sa waar, ba nga xam te ne bi ku ñëw, bu ñëpp amul satisfaction aussi, dina am ñu bëri ci ñoom ñoo xam ne am nañ satisfaction.
Amoo woon mébét boo xam ne amoon nga ko, bëggoon ko mottali, te Yàlla dogal xëy na mission bi yam fii, mujjul egg?
Waaw, am na aussi service pédiatrie bi, wax naa ko sànq, unité néonatologie bi. Ñoo ngi xool si fan yii. Bu fekkente ne mën nañ koo ubbi aussi ba néonat bi tuxu ci kaw. Su boobaa tam ñu ubbi ko. Service dialyse bi itam dañ ko war a yokk parce que benn niveau la. Mais ci plan de départ yi, maanaam étage la waroon doon, R+1. Ba nga xam ni malades yi dialyse yëpp ñu mën leen a jël, mu nekk 32 machines yëpp di fonctionner, pour que vraiment malades yi nga xam ne dañu am ay problème dialyse ci biir Touba, rang bi mën a bañatee amati. Su ko defee ku ñëw, boo ñëwee soxla dialyse, ñu mën laa dugal ci biir cohorte bi di la faj, te doo am yenn jafe-jafe di dem yeneen dëkk yi di wëri feneen ak yu demee noonu. Am na tamit li ñuy wax phase 2. Parce que projet bâtiment R+5 bi, maanaam benn phase bu njëkk bi la. Fànn bu njëkk bi la ci soqali bi nga xam ne moom la état bi bëgg a soqali hôpital Fawzeyni. Am na beneen phase bu ci topp boo xam ne bi bâtiment bi ne ci digg bi, moom la ñu bëgg a def bâtiment R+3. Su ko defee aussi yokk yeneen services yi nga xam ne amul étage, fu ci mel ni ay médecine ak yooyu, yokk ko mu nekk étage, wala fu mel ni urgence. Loolu tam ay projet la yoo xam ne bi état mi ngi ci jéem a xool nu ci mën a doxee pour que ñu gën a mën a réhabiliter hôpital bi. Et ba même service urgence bi sax, ñi ngi wut ay pexe yoo xam ne dañ ko bëgg a def de délocalisation, maanaam yóbbu ko ci ginnaaw, tabax service urgence bu bees boo xam ne bi dina mën a am capacité bu gën a yaatu, te itam dina gën a mën a dëppoo ak jamono, dëppoo ak normes yi nga xam ne moom la ñuy fajee maladie ci wàllu urgence.
Kon daal yooyu bokk na ci naal yoo xam moom nga fas yéene bàyyee ki la fas yéene wuutu, incha Allah.
Waaw, dañuy koy, parce que ku dem di nga bàyyi mébét. Te administration ak àdduna mooy doxee noonu. Maanaam doo mën a matal yëpp. Dañuy ñaanal ki nga xam ne moom moo ñuy wuutu, sa borom def mu ñëw ci jàmm, fekk fi jàmm. Te itam liggéey fi lu ëpp li nga xam ne moom la ñu fi liggéey. Loolu la ñu koy ñaanal.
Jërëjëf, ñu santaat la, gërëm lu baax docteur Makhtar Lo, mooy directeur général bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Waa daayira Matlaboul Fawzeyni ñu ngi leen di santaat, di leen gërëm bu baax, ndax lépp ñooma, mooy mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew, góorgóorlu dajale ba tey hôpital bi mën a taxaw. Ñu leen di sant bu baax a baax. Docteur, kon ñu lay santaat di la gërëm rek, di ñaan rek li sa kanam dàq foofu li nga weesu, ndax àdduna noonu rek la, da ngay nekk fii, ëllëg nga nekk fii, ëllëg nga nekkaat fële rek. Waaye foo nekk rek ñu ñaan rek fekk fa jàmm, fekk fa jàmm, nekk fa jàmm. Di santaat di gërëm mbokk yi ñu doon bàyyi xel ci 103.5, mu nekkoon seen jotaay bi kon di li ñuy waxtaanee, mu doon jotaay bu UCAB moo ci ànd ak yéen. Altine, talaata, àllarba ak samedi, 10h30 jàpp 11h30. Tey nag gis ngeen ko, spécial la, dañoo amoon gan docteur Makhtar Lo, mooy directeur général bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba.
Kon ñu doon waxtaane ci liggéey bu jot na ko fee amal. Ñu leen di jaajëfal, di leen bàyyi ak programme mu UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Sujet ba am ngeen ko bëgg ñu waxtaanee ko, comme ni ñu koy wax, mën ngeen maa woo sama numéro 77 619 33 20, 77 619 33 20. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu yendoo ak jàmm.